Di koo xam ne itam yëkkati na xalimaam ba tey, moom Baye Omar Kane mi jëmale ci maam Cheikh Ibra Fall. Ci moom laa njëkk a dégg mu ne aw sant moos comme saay xanaa boroom gën sa néeg nijaay sëwru doom yi Seynabou Njaay Fall la sant am na cër. Ci loo xam ne ni maanaam ay woy yu rafet yu neex yoo xam ne yooyu yëpp dana ci dikk nag, ndax tey moom ku am gën tëraani te xam naa ñàkkul lum ñu waajalal loo xam ne yaakaar naa ñi jàkkaarloo ak noonu dañu xam ne tey jii indi nañ koo xam ne ci jotaay bi ku njabootu Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall, ku mboolem gëstukat yi ak borom xam-xam yi ak ñiy topp maam Cheikh Ibrahima Fall bëgg ci mu ñëw ci jotaay bi. Baye Omar Kane, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, tey ñaan Yàlla nga yàgg fi te wér.
Amiin, barke Cheikh.
Borom Cheikh Bamba moo di ngën gi gaar. Damay présenté Baye Omar Kane Balla Aïssa rek.
Macha Allah, am na solo.
Baye Omar Kane Balla Aïssa mii mooy borom, moom moo wax ci làmmiñam ne Cheikh Bamba mooy ngën gi gaar, seen yoon wii di ak saxaar, te Cheikh Ibra Fall di chef de gare, yàqul fa gaar ba day defar. Daana ku bëgg àgg ngën gi gaar waroo saboté chef de gare, ne boo amul bi yëpp saxaar ñu dem nga des di xoole far. Te Cheikh Ibra Fall du kuy xuloo, xamul lu ñaaw, du féewaloo. Kii moo fi ñëw jébbalu, sant ko rek mooy lu war. Mu ne aw sant mos comme sa baay borom ma gën sa néeg nijaay sëwru doomi Seynabou Ndiaye Fall la sant am na cër. Moom ñu mën a ko wax.
Ah, Baye Omar Kane, loolu de moom tubarkalla.
Waaw, xanaa loolu doy na ubbil Baye Omar Kane.
Maa la wax lii de, tubarkalla, ubbi bi am na solo loolu, sëñ Mamour.
Alhamdulilah.
Baye Omar, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aoudu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Sallallahu ala Muhammadin. Bisi fasahati lisaani habli fasahatan wa nawirana aqli wa bi mutaharil janaani lisrahi sadri wa anni kulla durrin saxsihi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, sëriñ Alioune Badara Ndim, sëriñ Mamadou Mamoun Ndaw, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di jiital ci sunum nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi jiite yoon wi, di ko ñaanal sunu boroom defal ko gudd gën ko fee yàggal te dolli ko ak wér te wéralal ko ñi ko wér. Noo ngi sàkku ci ñëpp nu maase ñaanal ko sunu boroom dolli ko kàttan ba mu àggale yéeneem ci lislaam, àggale yéeneem ci ñooñ lislaam, te àggale yéene taalibe yi ci moom. Sunu boroom mën na ko, Yàlla na ko defee nu ko we sunu njort. Noo ngi siyaar bu baax Cheikh Mamadul Bachir ibnu Cheikh Abdou Khadir mi yore kàddoom, di ko ñaanal yaakaar yi mag ñi ak yéeneem, Yàlla na ko Yàlla dëppale ci barke maamam. Noo ngi siyaar njabootug Cheikhul Khadim gépp, di leen ñaanal li nu ñaanal kilifa gi te moo yàgg fi ak yeggale. Di beral ab nuyoo akub siyaar Sëriñ Amdi Fall Mouhamadou Mbenda mi nga xam ne moo toogee jataayu maam Cheikh Ibrahima Fall, te xel yi dal ci moom lool, xol yi sedd ci moom. Mu di ko ñaanal Yàlla gën ko fee yàggal te wéral ko.
Amiin, barke Cheikh.
Siyaar buntu kër yi maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp, bàyyiwunu kenn, ñoo ngi siyaar ñëpp, di siyaar waa kër gi, di teg nuyoo bi ci loxol Sëriñ Xaadim Njaay Kayaar, sunu jëwriñ jooji nga xam ne yi jëwriñ war a amee yëpp Yàlla def na ko ci moom.
Ak a baax.
Nit ku woyof la.
Ak baax lool.
Nit ku yiw la. Nit la koo xam ne ko xam boppam la. Ah, nuyoo kër gi teg nañ ko ci loxoom, di jéggulu nag ci jataay bi, di xamle ne yéene ji gàttandu yaakaar moom laa toogee fii, waaye du xam-xam, du man-man. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Baye Omar Kane Balla Aïssa, kon fas yéene tàbbi si lef yi rek, waaye ni ko Serigne Mamour Ndaw Baye Fall junjee léegi rek, di gaaw bi ñu génn, liggéey bu rëy boobee nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér, mu ngi ko doon liggéeyloo Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, yàlla nañ fi bokk yàgg lool tànd ak wér. Ca Mbacké, di liggéey bu rëy boobee nga xam ne si jamono yi Serigne Cheikh Jëmb Fall, Serigne Mamour lañ ko tàmbale, di estaatu Mbacké ba woon, def ko ab institut islamique. Ni ki gaaw bi la Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda Fall yónni mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall ngir ñu dem jébbale ji caabi ji, boole ko ak addiye yi màggal gi ak addiye yi mbayum bax ya. Xam naa am as lef si lu ñuy teewlu ca la xewoon keroog si jotaay ba.
Te doog a ñëw tàbbi si la fi, incha Allah, bu soobee Yàlla, ànd ak waa régie.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Nee na Serigne Saliou nee na sëñ baa ngi lay nuyu. Nee na bëggoon laa indil caabi liggéey ba muy Mbàkke Bawal, daaray Seexul Xaddim ja. Nee na di xamal sëñ bi fa mu toll rek. Nee di la di wax sëñ bi ni ko nan ko ubbi. Nee lañ ca digle woon ñu tàmbali ko. Nee ñu tàmbali ko. Nee na fa mu toll nag, nee moom lan àggale nii. Nee di la indil caabi yi ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp. Nee na dégluwul kenn de ñoom. Nee na yow rek la ñuy déglu ak say kàddu ak sa bëgg-bëgg. Lépp loo santaane Mbàkke, nee na dinañ ko def nan ko bëggee. Nee ba muy yegg, ndax ba mel na nga bëgg rek Mbàkke. Nee loolu la waxoon ni dinañ la ko jottali. Nee liggéey ba it mi ngi nii, maanaam addi yi sëñ daam te nga. Nee na addi yi jooju mooy addi yi murid yi ak addi yi Tuubaa Bàq ya. Sëñ bi nee na nga ñaanal ko nag Mbàkke ba sëriñ Amdi Fall gën a am ak wér, ba gën a jekku sa baati ndigal yi. Loolu sëñ Amdi nga koy sàkku ak njabootu Cheikh Ibra Fall gépp, ndax liggéey bi kat nee na waa kër Cheikh Ibrahima Fall yépp ak rakki Cheikh Ibra Fall ja maam Saliou Fall Daaru Xafoor, nee na kenn desul woon, ñépp a waase woon di wuy si sëriñ Amdi. Di sàkku njabootu Cheikh Ibra Fall gii ñu àndal, ñoom ñépp ñu bokk ñaanal la Mbàkke Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke mii, sunu borom gën ko fi yàggal lool te lépp ànd ko wér. Jërëjëf Mbàkke.
Kàddu yi nga xam ne moom la Serigne Saliou Fall indi léegi, dégg nañ ko bu baax. Nam ko jëlee ci sëriñ ba.
Noo ngi gën a delloo ci di gën a sant bu baax a baax.
Mu ne ñoo ngi gën a delloo sant bu gën a sant bu baax a baax.
Amul yemuwaay.
Mu ne cant goo xam ne amul ab yemuwaay.
Lu fa kanam ci kanam sëriñ bi.
Lu dul fa ca kanamu sëriñ bi.
Yëg nañ liggéey bi bu baax.
Mu ne yëg nañ liggéey bu baax.
Tabaarakallaahu, rëy rëy na ci ñun lool.
Fa tabaarakallaahu, nee na rëy na ci moom lool.
Ndax positif bi nga xam ne moom lañ ko defee.
Mu ne ndax pësteef bi nga xam ne moom lañ ko defee.
Ak lañu ci jublu woon.
Ak lañu ci jublu woon.
Muy barabu sëriñ bi rek.
Muy barabu sëriñ bi rek.
Dara bañ ko rax.
Dara bañ koo rax.
Mu bëgg rek buñ ci àggee.
Mu bëgg rek buñ ca àggee.
Ña fay nekk.
Ña fay nekk.
Ñuy jàng rek dong.
Ñuy jàng dong.
Ak ñi leen di jàng.
Ak ñi leen di jàngal.
Dañoo bëgg rek.
Dañoo bëgg rek.
Nu mu gën a sell rek.
Nu mu gën a selle rek.
Nu mu gën a sëriñ bi rek.
Nu mu gënale sëriñ bi rek.
Noonu rek lañ koy bëggee.
Noonu rek lañ koy bëggee.
Incha Allah noonu rek lañ koy defee.
Incha Allah noonu rek lañ koy defee.
Li ci des nag liggéey bi ta demee noonu.
Mu ne li ci des nag liggéey bi moo demee noonu.
Wàcc ngeen.
Wàcc ngeen.
Waaye jébbali ngeen caabi yi.
Ginnaaw jébbal ngeen caabi ji.
Li ci des nag.
Li ci des nag.
Noo koy seet.
Mu ne li ci des nag ñun ñoo koy seet.
Delluwaat ca suñu positif.
Delluwaat ca suñu pëseef.
Dox suñu diggante ak sëriñ bi.
Dox suñu diggante ak sëriñ bi.
Bi dox.
Bi dox suñu diggante ak sëriñ bi.
Ni ñu ko waxee rek, bëgg mu sell lool.
Mu ne ni ñu ko waxee woon rek, bëgg mu sell lool.
Dara bañ caa rax sëriñ bi.
Dara bañ caa rax sëriñ bi.
Kon noo ngi gën a siyaare Sëriñ Amdi bu baax.
Mu ne kon ñoo ngi gën a siyaare sëriñ Amdi bu baax a baax.
Di gën di yeesalaat rek suñu
Di gën di yeesalaat suñu jaayante.
Di leen ko gën a seereel.
Di leen ko gën a seereel.
Fas yéene ànd ak yéen.
Fas yéene ànd ak yéen.
Feddali laxasaay yi.
Di gën a feddali suñuy laxasaay.
Gën ko fas yéene ànd ak yéen.
Gën koo fas yéene gën a ànd ak yéen.
Sax dàkk ci liggéey bi.
Sax dàkk ci liggéey bi.
Dara bañ ko rax.
Dara bañ koo rax.
Kon loolu nañ ko jottali sëñ Amdi.
Mu ne kon kàddu yooyu nañ ko ko jottali sëriñ Amdi.
Ne ko loolu rek la fi fekk.
Mu ne ko loolu rekk la fi fekk.
Ndax loolu rek lañ fi indi.
Ndax loolu rekk lañ fi indi.
Yëg nañ ko bu baax.
Mu ne yëg nañ ko bu baax.
Noonu rek la demee.
Noonu rekk la demee.
Di ci dollee sant bu baax a baax.
Di ci dollee gën a sant bu baax a baax.
Ndax lii ab soññeete la bu rëy.
Mu ne ndax lii ab soññee la bu rëy rëy.
Ci li nga xam ne.
Ci li nga xam ne.
Wutuwul dara lu moom.
Wutuwuñ dara lu dul moom.
Muy lépp lu mën a doon.
Muy lépp lu mën a doon.
Di ci yëngu.
Li di ca yëngu.
Ñu di ci yëngu.
Ñu di ca yëngu.
Sàkku ngërëmal sëñ bi rek la.
Sàkkul ngërëmal sëñ bi rekk lañ ci jublu.
Ni ngeen ca nekkee rek.
Mu ne nii ngeen ca nekkee rek.
Noonu rek la.
Noonu rekk la.
Ñu fas yéene ko ne si nekk, nu fas yéene nekk, fas yéene ci gën a nekk ànd ko yéen.
Ñu fas yéenee gën a nekk ànd ko ak yéen. Mu ne na ngeen ko siyaareel sëriñ Amdi bu baax. Te santal ko ko bu baax. Ne ko ñoo ngi koy ñaanal bu baax. Suñ borom bàyyi ko fi. Ba li mu bëgg a liggéeyal, suñ borom may ko wér ak kàttan bu mu ko gën a àggalee, bu mu ko àggalee. May ñu ko ñun ñëpp nag, ñun taalibe yëpp nag. Jërë ngeen jëf. Bismillah. Sëriñ Saliou nee na fu waay toll na tàllal loxoom, bu kenn jéem a nuyoo. Bismillah. Jege sel sëriñ Saliou. Amin.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, di kon jotaay bu tedd boobu nga xëy ni moo doonoon sëñ Mamour jébbale kon caabi liggéey bu rëy boobee nga xamante ni incha Allah fépp fu mu tollaat rek, lépp lu si xewaat rek, leneen ndigal lu tabbi it dinañ ko ànd ak mbokki taalibe yi. Ndax barki démb ndeysaan sëñ Badara Baro nu ngi koy ziar di ñaan suñu borom Defal ko tawféex, yàggal ko fi loolu temps mu ngi naan Mu ngoog moom bàjjen Soxna Fall Jëgg bu Daaru Xafoor.
Ndeysaan, wallaay. Soxna Fall Jëgg.
Mu ngi naan comme ñun déglu ndigal rek nu war.
Ndeysaan.
Buñ ñu joxee ndigal ñu jëfe ko, te ñun du ñuy joxe ndigal. Kon nag nañuy déglu ndigal saa su ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëggee.
Est-ce que
Incha Allah, te loolee danañ ko ànd saa su ne mbokk yi. Niñ ko waxee kon Baye Omar Kane Balaye Sa la ñu dalal tey mbokk yi, di boroom xam-xam, di ab gëstukat, di ay ab waykat, waaye te di historien, di ab taarixkat. Di ko ziar bu baax a baax, fas yéene waxtaane dundu maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye sëñ Mamour, dama bëggoon Baye Omar tàmbaleel ñu si Mag ñi, waaw, mag ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci keppaaru Serigne Touba Khadim Rasoul, nan lañ nekkee woon ak Serigne bi ak nan lañ nekkee woon seen biir?
groupe bu njëkk ba.
Baarakallah, jërëjëf sëñ Ndim. Nu dellu ñaanalaat sëñ Muntaxa, sunu borom dégg loonu pastéefam. Yàgg naa koy ñaan. Moom boo déggee kàddoom da nga xam ne am na fu mu ne te ma nga nu fay woo, te it mi ngi nuy teg ci yoon wu mu fa jëmee. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal.
Amiin, barke Cheikh Ibrahima.
Baat boobu mu wax ci biir waxtaan wi, nu soññoo ci rek, nu soññoo ci, ndax lii mooy yoon wi. Ndigal lu jóge kër sëñ Touba, tàbbi kër maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu defe ko na mu ko bëggee, delloo ko, toogaat déglu, loolu mooy yoon wi. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp.
Amiin, barke Cheikh.
Maa ngi feddali samay cant ak samay ñaan ci Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou. Ñaare su ma toogee ci jotaay bu mel nii, sama xel day dem ci moom, ndax pexeem ak yéeneem ak jàppaleem bokk na ci li tax may def lu mel nii.
Alhamdulilah.
Ak rakkam ju baax ji ci Bambey, soxna maam Xari Mbar bintu Cheikh Mamadou Fadal, moom it Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal, dolli ko ak wér. Jataay bii nag jataay la boo xam ne am naa ci mbégte, ndax jay jataay bu am solo, ñiñ ciy fàttaliku itam am solo. Bu fekkee Dañuy faral di waxtaane tedd ngay jikko, wala ñuy waxtaane aw yiw ak lu koy maye, wala ñuy waxtaan ci gépp mbaax. Day fekk nu xam ne tedd ngay jikko moo bàyyi aw askan fam ne ci yëkkatiku aku kawe. Loolu tax na fu tedd ngay jikko nekkatul, bu dee aw askanit dootul am solo. Innamal umamul axlaaqu ma baqiyat fa innahum sahabat axlaaquhum sahabo. Bu jikko jagee rek lu jógati jag. Kon jikko yi ñuy faral di waxtaane ak yi yiw yi ñuy santaane ak taalibe gi ñuy fàttalente, dañ cee war di indi ay misaal yu ñu mën a xamee li ñuy def, te moo di lu mel ni lii ñuy bëgg a def, muy indiwaat koo xam ne dañuy fekk ci moom jépp tedd ngay jikko ak wépp yiw wu ñuy taamu, te ñu ànd ak jépp mbaax, te moo di ak taalibe. Su boobaa ñu mën ko won ndaw ñi mu nekk seen royukaay. Loolu moo tax ma yaakaar ne jamono jii nu toll royukaay yu baax war naa yitteel ndaw ñi. Te waxtaan gi ñuy waxtaane jëmm yu tedd yooyu mënees na koo tënk ci biir yoo xam ne dañ koy mën a jariñoo. Bu ñu delloo ci magum mag ñi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne Yàlla da koo jox alquranul karim, mu di mujisa gi gën tedd fa moom, di mujisa gi gën a màgg ci àdduna, di teraanga ju rëy, di kéemtaan. Te ci biir kéemaan googu mu ngi ko ci nettali jaar-jaar yi ña ko jiitu woon, di ko xamal la tax mu di ko ko nettali, te moo di bëgg mu di ci dëgëral xolam, te di ca waaroo, di ca fàttali jullit ñi fi ñu war a jaar. Nu war a xam ne kon fàttalente mënta ñàkk. Kon jataay yi ak jataay yu mel ni moom ay jataay lañu yu bari ay ngëneel yu kenn mënta lim. Ndax fàttaliku gaa yu baax yi yërmande ngi ci, dundalaat leen mi ngi ci, te koo dundalaat mel nga ni toog nga ak moom. Mu dellu ci hadiis, man araxa waliyan fa ka annama ahyaahu. Te it wa inda sikri saalihiina tanzilu rahma. Sëriñ bi wax ne ulaika al xawmu laa yasxa jalisuhumu id yaksibuuna al muridina saadaati. Kon loolu jar na def jataay bi, ndax ñoom seeni jataay kenn du fa texee di. Waaye nu bàyyi xel ne jublu gi moom moo di ñu nekk ay royukaay ci nun, rawatina ndaw ñi. Gis ngeen sax noonu Yàlla yi nga xam ne ñoom seen pexe mooy xëcc ndaw ñi ak fif jigéen ñi.
Waaw.
Dañuy wut seeni star, seeni acteur yu ñu fonk, di leen bind ci seeni téere, di leen jàngal seeni gone, di leen indi ci ay image, di leen wane ci télé yi, di leen woo ñu di leen gane si ak a dellu. Loolu lépp di ay pexe, ndax xam nañu ne gone boo ko jàngalee ci téere aw melokaan ba mu ne siiw a gis ki nga koy wax, nga andil ko ko ci jëmm ba mu gis ko, faw mu xemmem ko ba ñee ko, te bu ko ñee rek bëgg koo roy. Kenn ku ne ka ngay ñee bëgg nga koo doon. Ma ne kon jot na ci nun ñi nu am ñu di ay jàmbaar, di ay njàccaar yu amoon ay valeur, di ay royukaay yu mucc ayib, te ñoo di sunu mag, wax fi lu fi kenn waxagul, jëf fi lu fi kenn jëfagul, bàyyil nu fi aw yiw woo xam ne ñoo ko jëmbat, toppatoo ko ba mu meññ njariñ yii ak xéewal yii nuy jariñoo ko xéewloo, nu andil leen suñuy gone. Bu nu mënta am image itam, nu di leen waxtaane te teg ko ci dëgg, bañ cee topp suñu bakkan wala nu di ci wut aw tagg wala daraja. Nañuy fàttaliku seen juddu yu rëy ya ak seen jikko yu tedd ya ak seen jëf yu sell ya, te wattandiku nag seeni may ak seeni sañ-sañ ak seeni jagle yooyu ñu bàyyi ko seen borom. Te bokk na ci ñooñu nag Kii nu tàbbi këram tey, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne fàttaliku ko dana wone ne xam nañu sunu culture.
Waaw, lu am solo.
Dana wone ne xam nañu sunu cosaan. Te ku xam sa culture, xam sa cosaan, di nga mën a jariñu, di nga mën a jariñe. Ah, junj nga ko léegi. Maa ngi nuyu bu baax Baye Moustapha Seck, ni nga ko waxee. Jàmbaar la moom itam.
Lool.
Bokk ci mag ñi ñu war di waxtaane moom.
Waaw, lu am solo.
Waaw. Ku xam sa culture, xam sa cosaan, di nga mën a jariñu, di nga mën a jariñe. Waaye ku xamul sa culture, réere sa cosaan. Te ku réere sa cosaan, réere sa bopp. Ku réere sa bopp, keneen ngay gis. Te keneen mën naa mel nu ne.
Waaw, keneen de.
Waaw, keneen mën naa mel nu ne. Bokk na ci liy avancé réew, di xam sa culture, di xam sa magu réew. Rawatina say maam yi jàppan ci développement réew mi ak yaatug diine ji. Bi sëriñ bi feeñee it, ñu nangul ko, ànd ak moom, jàppale ko ci lim fi indi, te mënu fi woon a ñàkk.
Waaw.
Ba ni mu agsee fii mu agsi tey. Réew yi développé yëpp, boo demee ci seen kaggu ya, seen bibliothèque ya, ak seen téere yi, seen téere ya, ba ca seen daara yu kawe ya, da ngay fekk ñu farlu ci seeni mbind ak seeni taalif, di ko jëmale ci seen magu réew.
Am solo.
Ak seen boroomi xam-xam, ak ña cay boroomi jaloore. Lan lañ cay jublu? Di ca suuxat seen culture, di ko won seeni gone, di leen ca yar, ngir ñu mën a xam seen bopp, di xam la ñu am. Mooy tax ñu mën a fonk seenum réew, mu di leen jural jom ak ngor. Yaar yooyu nga xam ne mënut a ñàkk ci doomu aadama ju ñu séenu ci moom ak mat. Jom ak ngor. Te ñoom duñ ca yem de. Dañ koy génne ci biti, ñu di leen ca ñee. Xam ne ñii kat jëggaaniwuñu dara, lii ñu am seenu farlu ak xam gu ñu xam seen bopp moo leen ko may. Loolu moo leen ko may. Waaye nag faw nu bàyyi xel. Loolu moo leen ko may. Moo tax ma ne waaw, nun nag li nu Yàlla jox ci ay kàngam ak boroomi Pastef, di ay boroomi xam-xam yu bari jaloore, lan moo tee nu won leen suñuy ndaw ba ñeneen di leen indil ña ñu am ngir bëgg leen a féf ak a këf? Loolu càggante la. Nan ko moytu. Ndaw bu rëccee rek dañ ko fàttaliwul magu réewam. Te it nu bañ a yem ci won leen ko. Danoo war a farlu di ci bind, di ci taalif, di ko def ay téere, di ko teg ci bibliothèque yi. Te ñu baax ñii nu jamonoonteel, nuy am seen image di ko denc, di jéem a béy sunu waar ci tool bi. Loolu nag moo waral jotaay bii nu séq ak ñoo xam ne ñoom it am nañu yéene ji. Ndax kat lépp lu baax mi ngi ci waxtaane sëriñ bi. Sëriñ bi moom mooy koo xam ne loo ko gën a xam di ko gën a bëgg. Loo ko gën a bëgg di gën a baax. Loo ko gën a jox di gën a am. Kooku nag xamle ko su warul it yi gën a war. Xamle ko it li ci gën a gaaw moo di waxtaane ñi mu defar.
Ñi mu defar.
Ñi mu defar. Sunu mag ñu baax ñii ànd nag sëriñ bi, faw nu jàngaat leen te bàyyi leen xel, jéem cee yar ndaw ñi. Waaye nag faw nu bàyyi xel ñoom la ñu defal mu di ak mbaax mooy lan. Ñoom la ñu doon jëkkante daw jëm ca, du woon matérielu àdduna, du woon ak siiw, du woon bëgg daraja. Ñoom gëm Yàlla gu dëggu ak ragal ko ak wóolu ko lañ jiite lañ ci lépp. Teg ca nangu dogalub Yàlla ak fonk kilifteef. Ba ñu defee yooyu ba noppi nag, la ñu ñagge woon seen bopp mooy nekk benn. Fu sa waay nekk di bàyyi xel moroom ma. Lu ñu séq waxtaane ko, lu ñu mos a yor bokk ko, seen lépp di benn. Ñu soppante, wóolonte, waarante gënal leen werante.
Te jomban nañoo weeroonte.
Weeroonte.
Lii xew tey, ñoom loolu jomban nañ ko. Yooyu ñu boole woon nag, am na lu mu leen jural lu am solo, ndax moo dëgëralan seenu jàpp sëriñ bi, moo rafetaloon seenub ànd, moo barkeeloon seenub liggéey. Te yooyu nag lépp lu koy maye jar naa waxtaane, jar naa soññe. Noonu lislaam yi nag yooyu lañ ñu bëgg a xañ, moo tax ñu bëgg a dox suñu digg ak mag ñi. Boo seetloo seenu doxin, ñett yi ma wax, da ngay xool ñoom ni ñuy doxee ak li ñuy fexe. Waxtu wu ne ñi ngi fexe luy woyofal suñuy pas-pas.
Waaw.
Te su pas-pas yi woyofee, suñu jàpp sëñ bi yolom. Waxtu wu ne ñi ngi fexe luy tasaare suñu ànd, te buñ tasaaroo ñàkk doole.
Dëgg la.
Waxtu wu ne ñi ngi fexe luy xajamal sunu liggéey, te liggéey bi bu xajamee Yàlla du ko jël. Kon faw nu bàyyi xel noonu mag ñi nekke woon ak lañ ca jëlee. Mag ñooñu nga xam ne dañoo jaayoon seen lépp jënde ko cofeelu sëriñ bi. Mag ñooñu nga xam ne dañoo waroon gannaaw àdduna dëgmal seen boroom. Mag ñooñu nga xam ne dañoo jaayoon seenu dund ngir jariñal Yàlla bindeef yi. Mu jaral leen not seen bakkan ba mën a sax ci laabirante ak wóolonte. Daawuñu ŋaayoo, daawuñu njistal, daawuñu naafeq. Mag ñooñu nga xam ne dañoo doyloo woon Yàlla miy joxe njariñ ak wërsëg, wàkkirlu woon ci moom, di jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla. Nga xam ne ñoom tiitaange wala ñàkk du tax mukk ñu bàyyi lenn ndigal lu bàyyi ko ci seen boroom. Te marché yu woom daawu leen fàbbi. Topp Yàlla gu ànd ak xam-xam lañu dindee woon lëndëm lëndëmi gox yépp. Li may wax ne ñoom daanañu jëkkante waaye daawuñu giiroo, ndax lu ca waay am man ko bàyyee moroom ma. Kon jëkkante ci aw yiw, te loolu ndigal la lu jóge ci sunu borom. Ci loolu lañ nekkoon. Seen yéene ju sell jooju ak seen pas-pas yu dëgër yooyu taxan na ñoom ñëpp ñu daje ci géeju njariñ gi Yàlla dajale woon njariñal ñiy sàkkoo jariñu ñëpp, muy Cheikhul Khadim radiyallahu anhu.
Cheikhul Khadim.
Kenn ku nekk ci ñoom tàng ci géej googu loo mën a tasaare fa nga féete. Ma ne ñooñu mëneesu leen a bàyyi bañ leen a fàttaliku di leen waxtaane. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag kenn la woon ci ñooñu.
Waaw. Kenn la woon ci
Kenn la woon ci ñooñu. Bokk ci kàngam yi, bokk ci boroom xam-xam yi, doon jëfe seen xam-xam, bokk ci boroom pas-pas yu dëgër yi, di ko am taarix, di boroom jaloore joo xam ne ku ko waxtaane, waxtaane nga Sénégal.
Ku ko waxtaane, waxtaane nga Sénégal.
Waxtaane nga Sénégal.
Maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Sénégal.
Mooy Sénégal.
Cey.
Ku ko waxtaane, waxtaane nga yoonu murid wépp.
Cey.
Babul Muridina.
Waaw.
Radiyallahu anhu.
Mooy buntu bi.
Mu ngoog.
Est-ce que
Kenn la ci njare, kenn la ci wàqi, kenn la ci góor Yàlla yi. Ci bëccëg laa gis seen annonce bi.
Waaw.
Ñu def askanu maam Cheikh Ibrahima Fall.
askanu maam Cheikh
Mu ne ah, ñii de ñu ngi may bëgg a sas.
Ndeysaan.
Waaw, xamee wu ma ko woon noonu de.
Dëgg la de.
Waaye nag ni ma ko waxee rek, moom mooy Sénégal. Xam nga ne maam Cheikh Ibrahima Fall dafa sëtu ci Déthié fu Ndiogou Fall.
Waaw.
Waaw.
Waaye dafa sëtu ci Njaajaan Njaay.
Njaajaan.
Ñaar ñooñu nag ku ñuy si maam ñoo Sénégal.
Ñoo ko seq.
Ñoo ko seq. Bu dee wetu way juróom wu góor woowu, lii maa ngi ko jàng ci sunu jëwriñ Baye Mbaye Ngiraan.
Baye Mbaye Ngiraan.
Yàlla na fi gën a yàgg te gën a wér.
Amiin, barke Cheikh Ibra Fall. Jamono ji rek ndeysaan la fi jógee ak sëñ Mamour mi.
Wallaay ndeysaan.
Waxtaan wu am solo.
Borom xam-xam la, ku laabir ci xam-xamam.
Ay, laabir si lool kay.
Lool.
Xam nga buur Tarasa Famar.
Waaw.
Buur Tarasa Ñuq. Buur Tarasa Jiwaan. Buur Tarasa Njóogu. Buur Tarasa Njóogu jur maam Déthié fu Njóogu Fall. Maam Déthié fu Njóogu Fall, ñim bokkal baay: Yaali Njóogu, Yaxooba Njóogu, Dëddu Malik, Boonu Malik, Dundu Malik, Mandasi Fall. Nga jël maam Mandasi Fall, mu dëkkoo Njëbi Paati Koli.
Am ci Yoro Njabi Fall ak Birane Njabi Fall. Nga daal di jël maam Birane Njabi Fall moomu, moo jur ma Fall Birane ak Amar Fall ak Maysa Kumba Fall ak Ahmadou Lamine Fall ak Amar Fall Sarr Ndiaye. Amar Fall Sarr Ndiaye moo dëkkoo soxna Roqee Ndiaye doomi Sayar Maram. Am ca Baraan Roqee Fall ak Ahmadou Roqee Fall ak Ndaak Fall. Sunu maam Ahmadou Roqee Fall moo dëkkoo maam Seynabou Ndiaye, doomi Balla Fagey Ndiaye ak soxna Balla Ndiaye. Am ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Saliou Fall. Li wolof yi wax, sunu mbokki gawlo yi ñooy wax jiwu waxàcc.
Waaw.
Maam Seynabou Ndiaye dem Ndombil ci maam Insa Diop. Am fa soxna Astu Diop. Soxna Astu Diop moom la ñu dénkoon sëñ Daaru Asan Ndiaye. Mooy way juru soxna maam Bousso Ndiaye. Soxna maam Bousso Ndiaye moom la ñu dénkoon sëñ Balla Coro. Mooy way juru sëñ Abdou Mbar. Sëñ Abdourahmane. Sëñ Abdourahmane moom la ñu dénkoon soxna Absatum sëriñ Falilu. Muy way juru sëriñ Cheikh Abi Mbacké. Moom yi nga xam ne mooy seen sët bu baax bi. Boroom xam-xam bi. Yal na Yàlla gën ko wéral. Moom defe naa ne moom dina bari lool luñ koy tudd ci waxtaan wi. Ndax ku xam boppam la, waaye kuy sàmm ndonoom la. Yàlla na fi gën a yàgg. Léegi kon loolu mooy maam Cheikh Ibrahima ni mu sëtoo ci maam Déthié Fu Njóogu Fall, ci wetu waay juróom wu góor. Maam Roqee Njaay mii doomi Sayer Maram Njaay, da nga naan Sayer Maram Njaay, Ma Njaay Fatim, Bakar Waqi, Samba Sadio, Demba Njaro, Mbabba Buri Njéeme, Njaajaan Njaay, Abo Dardaay.
Cey.
Kon maam Cheikh, noonu la maam Cheikh Ibrahima Fall sëtoo ci réew mi. Ci borom cër yu mag yi la bokk. Ganee jamono ci diggante yaari waajur yooyu yi ma wax léegi, nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom kilifa nga ca fa nga féete.
Ak wér.
Xam ne kon léegi kër baayam ay dameel lañu, këri nijaayam ay doomi soxna lañu. Mu feeñ ci diggante boobu nag, nekk jëmm joo xam ne ma ngay jàng la mu war a jàng, ma ngay dund seen culture. Nekk jàmbaar. Te lii firnde ci jàmbaar gi kat, maam Seyni bu Njaay mu tedd mii di way juróom, ba maam Cheikh feeñee jamono, daa wax ne indi naa mbër ci géew bi, xaw ma nag làmb ju muy bëri ji. Waaye kooku moom lam indi xam na ko. Wolof nee na ku jur xam, ku yar wóolu.
Dëgg la.
Mu ne indi naa mbër ci penc mi, xaw ma nag jan làmb lay bëri ji. Waaye maam Cheikh, foofee mu nekk ak ñoom, ba sunu borom taw féexal ko lool, mu tàmbalee am yëg-yëg boo xam ne li mu yëg ñi mu nekkal yëguñu ko.
Dëgg la.
Tàmbalee am gis-gis boo xam ne li muy gis ñi mu nekkal gisuñu ko. Muy gisub xol. Booba nag am na lu ne ci moom. Foofa nag fa la dal di jóge, jéggi loolu lépp, sóobu yoonu Yàlla. Nekk ci ba bokk ci góor Yàlla yi, door a jóg nag di wër ku ko yóbbu ci Yàlla. Loolu danaa ci dellu si incha Allahu taala. Moo kooku noonu la maam Cheikh Ibra demee.
Waaw. Tubaarkàlla.
Est-ce que
Sëñ Mamour, li si gën a yéeme mooy ndénkaan yi mu ubbee jëm si am li gën. Waruñoo jéggaani lenn.
Dara.
Waruñoo jéggaani lenn. Ndax am nañ li gën.
Ndax lépp ngi fi.
Lépp ngi fi, sëñ Mamour. Mag ñii nga xamante ni fees del, bàyyi seen lépp ni dem na Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Gone yi bu ñu leen jàngalee mag ñi, leneen du leen këf.
Déedéet.
Ci am réew moom, ñaar rek ko yor. Ku fexe ba say ndaw jub, xam seen bopp, fexe ba jigéen ñi sangew, yaakaar naa ni réew moom réew du ko gën. Te nag yaakaar naa ni bu ñu leen jàngalee, bu ñu jàngalee mag ñi, liñ bëgg si réew mi danañ ko am lool. Sunu waa ji nag, maam Cheikh Ibrahima Fall, lam Baabul Muridiina, diggante njaayee nag paaleen noo ko séq. Di juddu gu rëy, xam li mu war a xam lépp, waaye jël lépp nag teg ko fa.
Teg ko foofa.
Dëgmal Cheikhul Khadim, sëñ Maam.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aliou Badara. Moom de xam naa ne fi mu tolloon sax dafa am solo ba nga xam ne daanaka sax mënees na koo bàyyi mu wéyal. Sëñ Aliou Badara wax na ko, mooy diggante faaleen gi ak njaayeen gi, maanaam njabi ak njare. Wax nga ci cosaan itam, dafay mel ne kon ñu baax ñëpp maam Cheikh Ibra Fall bokk na ak ñoom.
Ñëpp.
Barki démb rek maa ngi siyaar baax sunu baay Talla Gueye, moom sunu saam sëñ Abdou Khadir. Dañuy toog di waxtaan ba mu yàgg, mu ne ma: mbaa xam nga ne ci askanu Ngayeen sax Cheikh Ibra da caa bokk?
Mu ne ko nga ne, mu ne ma waaw, mu ne ma Aram Gay maami Cheikh Ibra Fall nga xam ne foo dugg ci ñu baax ñëpp rek.
Foo dem rek.
Cheikh Ibra laal na fa. Xam naa dañoo bëggoon nga àggale, nga dikkal.
Mooy li mu wax sànq ni mooy Sénégal.
Mooy Sénégal. Mbokkum ñu baax ñëpp la daal.
Waaw, ñëpp la bokkal. Xam nga, doon naa wax Abdourahmane si sëñ Ndim léegi ne ko boo gisee waxtaan wi xaw a yeex. Man yëg-yëg bi may am ci maam Cheikh, am xam-xam bu ko layal day jafe ci man.
Dëgg la.
Te gis nga nitu Yàlla, ku ciy waxtaan te tegoo ko ci ak xam ak ko maandu ak yëg-yëg gu xam gu xam-xam taatan, mën ngaa wàññi dara jaam te doo ko yëg, wala nga xajamal histoire am te doo ko yëg, ndax xër mën naa tax a saaraan ci wax. Te man mooy loolu ma la wax rek, maam Cheikh moom, yëg-yëg bi ma am ci moom, aw ma xam-xam bu ma ko mën a layale. Waaye xam nga fi ne boo seetloo nii ma jaaree fii maam Cheikh feeñee ak fi mu jógee di wuti Yàlla, loolu meneen maam Cheikh Ibra la. Maam Cheikh Ibra mi gàddaayee foofu, soobu wuti, soobu yoonu Yàlla, am maam Cheikh Ibra la.
Waaw.
Maam Cheikh mi nga xam ne ba mu jógee di seet ku ko yóbbu ci Yàlla, ba ni mu gisee ki mu jàpp ne moo ko yóbbu ci Yàlla, fo door a toog foofa, loolu itam meneen maam Cheikh Ibra la.
Ay étape la.
Ay étape la.
Si dundam.
Ci ni ma ko gisee man.
Noonu la demee de.
Waaw, man nag ma jàpp ne maam Cheikh Ibra Fall, man damaa wax ne mooy alxuraani murit yi.
Mooy alxuraanu murit.
Mooy alxuraani murit yi. Waaw, te alxuraan dañ ko war a jàng. Lu ñuy jàng it war naa am ku koy jàngale. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Ki war a jàngale alxuraan war naa am yu daje ci moom ba buñ ko séenee xel dem ci alxuraan. Nit ku ne la mu bari le wala mu di ko dund, bu ñu ko séenee xam ko ci moom. Boo boobaa ki mel noonu, bu ñu yëkkatee gone gu war a dal jàng jox ko, la muy jëkk a def mooy bàyyi ko ci kër gi, miinal ko boppam, di ko seetlu ba xam yoon bi mu ko war a jaarale, mu door ko dalal. Bu ko dalalee, tàmbali koo xamal xaraf yi. Xaraf yi nekk ci alxuraan yëpp mu xàmmee ko xam gu wér, ñu ne fer na basin. Mu tàmbali koo jàngal masque yi, muy ijji. Bu demee ba fer ijji, nga xam ne lu baat jafe-jafe boo ko bàyyeeg moom mu mën koo xam, mu tàmbali nag di ko bindal, muy jàng di boole. Bu ca demee ba jeexal, ñu ne wàcc na. Bu dee kuñ yaakaar ci moom mokkal, day tàmbaliwaat di jàng, di beqi, di gëndale ba mokkal mokkal gu wér, nga xam ne buñ ko yóbboo feneen mu mën a jàngal ñeneen. Noonu la ñu war a jàngalee maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina radiyallahu anhu. Xam ngeen ne Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ba mu nekkee Màkka, jëkkuñu koo jox worma, jëkkuñu koo jox, jëkkuñu koo màggal, jëkkuñu koo jox cër. Dañ koo jàppe woon rek seen moroomum nit, def ko mbokk. Ña Yàlla jox xel ñuy seetlu, ñu ràññi ci moom jikko yu tedd yi mu yore, ba turu Muhammadu Lamin foofa la sosoo, te booba nubuwa gi ñëwagut.
Dëgg la.
Waaye alxuraan jàngal leen nañ koy wormaale, jàngal leen nañ koy màggale, jàngal leen nañ koy joxe cër, sàkkal leen waxtu yu ñu fay dem ak yu ñu fa dul dem, jàngal leen waxin, jàngal leen aw xoolin ako toogin. Ñu tàmbali nag di ko wormaal, di ko màggal, di ko jox cër, di damm seenu gis, di suufeel seen kàddu, di nom seeni cër.
Alxuraan lañ ko jàngal.
Alxuraan lañ ko jàngal, xam ne kii ñu nekkal du morom. Loolu alxuraan na ko jàngal waa Màkka. Moo tax ma ne xamal alxuraan ak sa maam Cheikh Rafal dañoo bokk ay biir ci jaam ñii gisal. Ba yónneen ba nekkee ca bokkam ya woon, moroom lañ ko def ngir gëmuñu woon dogal. Ba buur Yàlla wàccee ca ñoom hujuraat la ñuy door a xam ne li ñuy def warul. Lawan loola mooy tey ci Cheikh Bamba mii, ba Cheikh Ibra feeñul mbiram yaatuwul. Kon maam Cheikh Ibra Fall mooy alxuraani murit yi.
Ak wér.
Ñu war koo jàngale nag. Te gis nga lépp luy tax man la saaba ya doon def, sunu borom boole na ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ci.
Nu war koo topp, di ko jël tomb ak tomb. Mu bokk ca yooya gëm kumpa.
Gëm kumpa.
Waaw, gëm kumpa. Maam Cheikh sax da daan wax gëm te gëmm.
Waaw.
Gëm te gëmm.
Ay waxam.
Mooy gëm kumpa. Ak wóolu.
Wóolu.
Mooy yaqiin. Ak pas-pas. Ak yitte.
Yitte.
Ak nangu. Ak woyof ba mën a toroxlu. Doylu ba mën a wakkirlu. Not sa bakkan ba mën a muñ. Muñ mën a muñ ba doo jàmbat.
Ci.
Tabe gu ànd ak laabiir. Ba loo yor mën koo joxe jekki. Dëddu àdduna ba doo gis ay rafet rafetam. Xam li ngay wut ba mu jaral la jóg. Dëggu ba looy def mu tegu ci dëgg. Am jom ba noppi dis gor.
Maam Cheikh Ibrahima.
Yii Yii ñoo daje woon ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina radiallahu anhu.
yëpp la làmboo. Ci.
Mu door a jóg nag. Mu door a jóg nag di wër ki ko Yàlla ne moo la moom. Ki ko Yàlla ne moo la moom.
Ci.
Bokk ci góor Yàlla yi nga xam ne ñoom la Serigne Touba ne tariquhum asratun jaat lawasimuha la budda minha li arbabil iradati.
Ci.
Fa maqsadun wa huwa ma yufdi ila safarin minha dalilun ka sayxin si futuhaati. Te lii bi ko Serigne Touba wax lu yàgg la. Xasida gi mu ko wax mi ngi bokk ci xasida yi ko maam Xaalima Jaxate Kala doon nattoo. Di seet dëgg-dëgg mbiram fan la toll.
Ci.
Ak wan yoon la soobu. Ci la ko yónnee bayit wu jëkk wii di xoqal bukaau ala saadatin amwaati tabkil aradi alayhim kas samawaati.
Waaw.
Mel ni bay wi dafa fekk tontam lu koy xaar. Ci la sëñ bi xamle gaa yooyu muy laaj. Seen yoon woowu ñu aw. Ak nan cay jaare. Wax seenu yóbbal ak seeni bagaas.
Ci.
Boo jàngee xoq ba noppi xool doxinu maam Cheikh, da nga yéemu ci Yàlla.
Ci mooy xasida gi.
Mooy xasida gi.
Ci.
Beneen bi ci des bu nu mën a xamee pas-pasam moo di bi ko sunu boroom xamalee ki ko moom ba mu jóg di ko wër. Sunu mbokk mi nga doon tudd léegi, rahmatullahi alayhi, Sëriñ Jaaji Taal.
Waaw.
Mos naa ko ne, mos naa ko ci invité, ma ne ko Sëriñ Jaaja, damaa bëgg nu taxaw ci baat boobu. Mu ne ban baat? Ma ne ko ki wax ne Yàllaa ko ne Bamba moo la moom.
Waaw.
Waaw.
Demal seeti ko.
Ñaari moom yi.
Waaw, ma ne ko nag léegi kii wax ak Yàlla mooy kan? Na foofu fu doy waar la. Fu doy waar la. Te boo xoolee, boo jàngatee aw doxinam rek, li ma la junj noonu, da nga koy mën a xam. Fi mu ko doon wëree ak nam ko doon wëree. Xam nga maam Cheikh léppam tawhid la. Xam nga moom ci boppam moo nettali ne sunu boroom mi ko mooman moo ko ne Bamba moo la moom.
Waaw.
Ba noppi jox ko ndigal mu seeti ko.
Ñaari moom yi.
Waaw.
Maanaam ñaari moom yi.
Xam nga sunu boroom moom moom jaam ñi.
Waaw.
Waaye moo tànn Cheikh Ibra ne ko Bamba la moom.
Moo ko ko moomale.
Moo tax mu ne Yàlla mi ma mooman.
Waaw.
Moo ma ne Bamba moo la moom. Moo ko ko moomale. Wax jaa ngi noonu.
Est-ce que
Yàlla mi ma mooman. Xam nga loolu tawhid.
Waaw.
Waaw. Bari na ñu ñoo xam ne kàddu yoo xam ne boo ko dee wax ñaare ñu di ko jiiñ bokkaale. Fekk ñoom ñoo xamul.
Ñoom ñoo xamul, waaw, dëgg la.
Waaw. Waaye Yàlla mi ma mooman, tawhid mënu ko weesu.
Maanaam moo jël moom gi daal toxal ko.
Di toxal ko fee.
Est-ce que
Ko Bamba moo la moom, demal seeti ko. Déggam gu xóot googu nag moo ko sóob ci yoon wi mu jaar. Bi ko Yàlla ne Bamba la moom, jëf ndigalul Yàlla moo tax mu toppe sëriñ bi ni mu ko toppee.
Waaw, jëfe ndigalu suñu borom.
Dégg ga sori. Dégg ga moo sori. Sëriñ Bay Jaxate nee na lu lay may Yàlla lu ne Yàlla la.
Waaw, lu lay may Yàlla.
Lu ne Yàlla la. Te bu nu seetloo maam Cheikh ni mu doon wëre sëriñ bi, ci ngay xamee ne moom Yàlla rek lay wut.
Dëgg la.
Ci wëram googu ngay xamee kii wër mooy kan. Déglul bu baax wër gi. Foo ko dégg rek, Foofa am na lu ko lëkkale ak ki muy wër. Waaw. Wax nañu ne dem na sunu kër maam Mutu fa Mbomba Touré.
Waaw.
Radiyallahu anhu. Góor Yàlla gu mag googu. Di borom cër bu rëy ci Yàlla. Waaye di mbokkam it, li nga doon wax léegi. Waaw. Mbokkam la. Xam nga ne ku ñu tegtal Bamba, nga dégg Mbomba muy riir ci say nopp, nooy def lu daw fax wuti ko.
Waaw.
Loolaa ko fa yóbbu. Mbomba jaa ko fa yóbbu. Foofa la mu fa nekke woon mooy di jëf la góor Yàlla yay def, te mooy fanaane jaamu Yàlla, jaamu seen borom ba bët set. Nee na bu ca nekkee ba fajar, sunu borom dana ko won cëri góor Yàlla yépp, waaye moo leen di sut. Ca la waxee na xalaas, garab daal bu la sutul du la may ker. Dellu laxas jóge foofa, wéy tey ba Dakar. Kam fa dégg tudd Bamba far.
Waaw.
Mu ne kon fii la. Nekk fa. Te gis nga lii, boo ko dee càmbar, da lay delloo ci sunu maam Ibrahima alayhi salaam. Ba muy wër boroomam.
Waaw.
Ca biddiw ya.
Waaw.
Ca weer wa. Ba ca jant ba. Ba mujj mu ñaan boroomam ne ko gindi ma, teg ma ci yoon wi bala maa alku, ndax du ma bokkaale mukk. Pas-pas boobu moo nekkoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall.
Moo tax Baye Moussa Seck ne Xalilullahi mooy Abu Rijal.
Jeex na, wax jàngoog. Moo tax Serigne Bassirou ne wa huwa min fursaani niyati tilwa sayxihi. Baat bu am solo. Ma nga bokk ca jàmbaari Pastef ya, ba xaw a mel ni sëriñam ba. Moo tax baatu Pastef ëpp naa, ëpp naa, ëpp naa, ëpp naa, ëpp naa woyofal.
Waaw.
Ni ñu koy defee ci jamono ji nii. Waaw. Dañ koy banaliser. Xam nga ñoom, li ma doon wax ci noonu Yàlla yi rek, noonu lislaam yi, bu ñu gisee baat boo xam ne jullit dañ koo fonk, dañuy fexe ba banaliser baat boobu. Bëgg koo woyofal, bëgg koo jox genn beneen cër bokkul ak bi ko mag ñi joxoon. Waaye Pastef moom, lu mag ñu baax ñi am moo leen ko may. Kon Pastef moom nan ko téye suñ fukki loxo ak juróom, suñ fukki loxo ak juróom.
Baat bu suñ Muntaxa fonk
te waxe ko te déggee ko fii mu ko waxee rek. Waaw, déggee ko fi mu ko waxee. Pastef suñu yëf la. Waaw. Nee naa sax Pastef mooy fas sa yëf.
Waaw, fas sa yëf.
Fas sa yëf. Waaw. Maam Cheikh Ibrahima Fall bu mu nekkee Taïba, te xam ne ki muy seet du kii, dafa wëndeel xalaatam, bëgg a jaajuwaat. Sunu boroom ñëw ak coobareem. Andi maam, andi ak ndimbalam. Yebal fa ñu ko gindi. Muy sunu maam Sëriñ Adama Gueye, radiyallahu anhu, ak sunu maam Sëriñ Maxtaar Touré. Ñooñu sëriñ bi yónni woon ay coor, ñu di ko wër ba ñëw foofu. Bi leen maam Cheikh Ibra gisee, dafa mel ni nag wu mar te gis am ndox. Ne leen jàkk ba kanam gi soppiku. Ba mu jaaxal ñim nekkaloon. Ndax booba maam Adama Gueye duy na ci leeri sëriñ bi bay fengat. Ba nga xam ne ku am gisu biir rek, boo ko nee jàkk di nga am loo yëg. Moo tax maam Cheikh mënatu ko bàyyi, ne ko dann rek topp ci moom ba ñëw ci sëriñ bi. Foofa nag la fa xew, Sëriñ Basiiru Mbàkke Ibnul Xadim moo ko nettali. Te it nee na sëriñ maam Cheikh Ibra Fall ko ko nettali.
Loolu wér.
Waaw. Sëriñ Basiir, boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, nee na muritam bu mag ba ñuy wax Cheikh Ibra Fall nettali na ma. Te moom ma nga bokk ca jàmbaari Pastef ya ba xaw a mel ni sëriñam ba. Mu ne ma li nga xam ne moom laa jëkk a fasanteeg sëriñ bi radiyallahu anhu ci jébbulu ak ko jaayante. Jàppal ñaari baat yooyu.
Jébbalu ak jaayante.
Waaw, gaa yi ñu léegi jébbalu rek la ñuy wax de. Ah.
Ay jaayante moom bëri na.
Moom nag Cheikh bi da ko ne li ma jëkk a fasanteeg moom ci jébbalu ak ko jaayante.
Jaayante.
Am na sax fu Sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu leeral ne Cheikh Ibra moo ne Moussa ma ne Fall. Mu ne ma seenub jant taxul nga di ko laal.
Waaw.
Bari na kuy toog Bamba toog nga di ko xool, ma di ko xool, te booba gisoo ko, maa ko xool. Jébbalu naa. Baatin ba mooy sébbalu naa. Bés bu tawee bul jekki naa noppalu naa. Àllaaxira meloo tereetub lolli la, waa ju béyul du mën a am lum jàlle.
Bay di boo ñu ko doon faram fàcceel moom.
Nga xam ne kon daa dellu ci jébbalu ak jaayante rek. Nee na jébbalu naa, baatin ba mooy sébbalu naa. Boo sébbuloo te béyoo, doo góob.
Waaw.
Ku jébbalu da ngay jaayante. Jébbalu naa, jébbalu mooy njébbal gi, jaayante bi mooy liggéey bi.
Ci jaayante.
Jaayante ci la de. Jaayante.
Lu sotti moo ko sottal.
Lu sotti moo ko sottal.
Kon du jébbalu rek toog.
Waaw.
Déedéet.
Mu ne ko nag, li nga xam ne moom laa jëkk a fasante moom ci jébbalu ak jaayante, dama ko ne man daal dara taxumaa jóge sama kër lu may sàkku ab sëriñ bu mën a àggale ci Yàlla. Fii nag da nga naan jàkk maam Cheikh, déglu ko, ci ngay xam kii mooy kan. La la ci sunu borom may ci dégg. Li may sàkku ab sëriñ bu mën a àggale ci Yàlla, boo xam ne danaa gis ci meloom leeru dëgg goo xam ne dana dindi lëndëm, lëndëmi bindeef yi.
Mbindeef yi.
Waaw, mbindeef yi. Te kéemaani Yàlla mu dëggu mi it di feeñ ci moom bu wér. Yaar yooyu nga xam ne moo di ay mandargaam ci ki muy seet, seetluwaat ko bu baax. Ki may seet, naa gis ci moom leeru dëgg goo xam ne dana dindi lëndëmi bindeef yi. Ak booba ni jamono ji lëndëmee.
Kéemaan la.
Waaw, te kéemaani Yàlla mu dëgg mi it di feeñ ci moom bu wér. Ne ko nag, te man dey ku mel melo wii, bu ma gisul woon ci moom lu dul ab armeelam, kon it sama yéene ju dëggu ci moom dana ma jotal li ma bëgg.
Armeel ba rek.
Armeel ba ne su ma gisan ku mel noonu bu fi nekkan ba dem, ma door a ñëw, ñu ne ma lii moo di armeelam, kon itam sama yéene ju dëggu ci moom dana ma jotal li ma bëgg. Nga xam ne kon moom la ma la waxoon, ndigalal Yàlla la. Loolaa ne ci xolam, loola lay wër. Boobaay day xam ne kii la ko Yàlla digal, nekku fi, waaye ab armeelam a ngi nii. Yàlla dogal nag moom mu nekk ak jëmm ji. Ne ko nag, man nag maa ngi jaayanteeg yow ci ne adduna sii buñ ma ci jox dara, doonte ab kawar la itam. Jaayante gaangoo la di sama yitte daal moo di Yàlla ak kër gu mujj ga muy àllaxira. Loolu la maam Cheikh wax bi mu jàkkaarloog sëriñ bi. Sëñ Fallu Ñang.
Waaw.
Mbokk la ci sëriñ Saaliwu Ñang te neful.
Ah, kay, waaw.
Ñooñee nga xam ne wóllëreew sama maam Njàmme Joxaane Ndulo la ñu woon.
Ah, maam Njàmme sa maam.
Maam Njàmme sama maam la. Moo ki jur sama way jur wu jigéen. Ñoo bokk wenn way jur.
Est-ce que
Maam Njàmme ak maam Saliou Fall ak maam Sëñ Fallu Ñang, jamono yi may nekk ñoom, bu fekkonte ne jamono jooju am naa ñor ak gëstu, danaa xam lu bari ci maam Cheikh Ibra.
Waaw.
Waaye maam Saliou, ma Sëñ Fallu Ñang daf ma ne, boo bëggee jàng Cheikh Ibra doom, ma ne ko ah, mu ne ma bul déglu xiisakat yi. Bul déglu xiisakat yi. Demal ci mag ñi ànd nag sëriñ bi, ñoo xam Cheikh Ibra.
Mag ñi ànd ak sëriñ bi.
Sëñ Fallu Ñang moo ma wax loolu. Jàkkaarloog maam Cheikh bii ak sëñ Touba. Nee na ma 10 fan la am ci weeru koor. Bi maam Cheikh Ibra waxee pas-pasam ba sëñ bi tontu ko ba noppi, sëñ bi daa fatu ba ca 20eelu fan ya mu door a ubbi.
20eelu fan ya.
Noonu loolu la ma sëñ Fallu Ñang wax.
Ca Mbàkke Kajoor.
Ca Mbàkke Kajoor. Nee na sunu sëriñ radiyallahu anhu ne ko, yow Ibrahima, man mii dey bu ma gisul woon dara ci ay jeexitam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu dul biddiw yi nu gis ak asamaan sii nga xam ne wóor na ma ne moom yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na ko xool, kon itam day ma mën a waat ne sama yéene ci moom ak sama cofeel danañ ma gàddul pajug sama aajo.
Pas-pas yi.
Ah, barakallahu. Ñu xool ñaari pas-pas yi. Waaye nag sëriñ bi waxaat fii maam Cheikh boppam. Ndax da caa teg ne ko, te nag teete ga Yàlla di teete jaam ba, ma ngay jóge ca baaxeem nga jiitu, jóge ci moom Yàlla taala jëm ca jaam ba. Mu jagleel ko ka mu wërsëgale mu gëm ko, tey soppe ci moom. Foofu ngay xamee gëm gi maam Cheikh teel a gëm sëriñ, gëm sunu borom ak cofeel gi nekkoon ci moom, ba mu jaral ko jóge foofee mu nekkoon, di seet, dal di suubu yoonu Yàlla. Kon xam nga da ngay dal di xam ne Yàlla moo ko jagleel teete googu mu nga xam ne moom la ko teete, ngir tegtal ko mu war a ñëw ci kii nga xam ne moom la ko booleel. Dal di ko ne man nag danaa jaayanteeg yow ci def ndigal ak bàyyi tere.
Ak yéegal sa itte jëme ci Yàlla. Foofu it loo fi gisaat, loo fi gisaat, yéegal sa itte jëme ci Yàlla. Ne ko bul yaakaar nag ci àddina mbaar moo xam ne dana la may kër, waxuma la ak jabar wala kër.
Nga xam ne yooyu sax bokku ci.
Yooyu sax bokku ci woon ci moom, ñoo nañ ko xalaate woon. Nee na ba mu jaayanteeg moom amul ay at lu may mbooloo mu bari daje ci loxoom, mu di leen digal di leen tere. Ay junni jébbalu ci moom ci murit yi ak ay fukki junni. Jébbalu na it ci moom ay junni yu bari ci ceddooy Kajoor ak Bawol ak Siin, ci néegi waa nguur gi ak seeni dag mooy seeni topp. Sëriñ Basiru ne tudd naa sellu Yàlla mi nga xam ne dana jox la ko neex ko ko neex.
Dana jox la ko neex ko ko neex.
Waaw, ñoom ñii toppan sëriñ bi suba nañu àdduna, mu tofal leen ko, mooy mu jox leen ko. Ñu xemme moon Yàlla, Yàlla jeexal leen ci boppam, ñu dem ci Yàlla ba jeex, mu desal leen ci xamam. Ñooñu foofu lañ nekkoon. Léegi nag bu nu bëggee jàngat maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu, yee ma waxoon ne moom la Yàlla dajale ci biiram, yooyu la ñuy seet benn benn. Tàmbalee ko ci gëm bi ma waxoon.
Waaw.
Ak wóolu, ak pas-pas, ak yitte, ak nangu, ak woyof, doylu, dëddu àdduna, not bakkan, dëggu, ak dégg.
Dégg.
Dégg. Muñ, jom, ngor, fit, fulla, fayda, farlu. 18 yii.
Waaw, lim la de.
Ku boolewul yii mënoo jaar fi mu jaar, mënoo def li mu def.
Waaw.
Moo tax ma wax ne ku dégg tasawuf te géeju ci, te géeju ci di dund xaqiiqa, moo mën a waxtaane maam Cheikh Ibra Fall. Ku déggul tasawuf, dundoo xaqiiqa, boo ko waxtaanee mu des. Kooku mooy maam Cheikh. Mbooleem ñi ko tagg ñëpp, ci raw gu mu raw ak maasam lañ ko tagge, ak jeex gu mu jeex ci Yàlla, ak liggéeyal bu mu liggéeyal sëriñ bi, ak jariñ gu mu jariñ bindeef yi. Waxoon naa ci benn téere ne ba Yàlla ne àdduna see di saab tool, la def bindeef yi gàncaxam gu muy xool. Ku yëg bindeef yi, Yàlla buur bi yëg la. Ku Yàlla yëg yéegale nit ñi weg la. Liggéeyal lislaam ak jariñal Yàlla bindeef yi, loolu la fi mag ñi nekke woon.
Waaw.
Rawatina moom mii di maam Cheikh Ibra Fall. Liggéeyal lislaam ak jariñal Yàlla bindeef yi. Waaw. Defe naa ci boo ci nettali yi am na ko wax ne am na ko waxoon ne ku xeeb diineem.
Waaw.
Mu ne ko waaye man diine xeebu ma. Mu ne ko waaye man diine xeebu ma.
Waaw, ndax lu ma am jox diine.
Lu ma am jox diine, lu ma jur jox diine.
Waaw.
Mu ngoog. Mu ngoog. Te loolu nag doy naw tagg. Loolu ñu ko taggee doy naw tagg. Te sëriñ bee ko jëkk a tagg. Sëriñ bee ko jëkk a tagg. Seedaloo ko mag ñu bari muy lu wér. Sëriñ bi woo na sëñ Abdou Karim Touré.
Mu mag ma.
Mu mag ma. Di waxtaan ak moom diir bu yàgg. Am na sax nettali wax ne daa yendoog moom keroog. Ca waxtaan woowu yëpp mi ngi jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Diir bu yàgg. Ba mujj mu ne ko tegal sa baaraam ci sam nopp. Mu teg baaraam ba ci nopp ba. Mu ne ko ak loo mën a déggati, Ibra Fall raw na ba noppi. Ne ko Abdou, tegal sa baaraam ci sa bët. Mu teg ko ca bët ba. Mu ne ko ak loo mën a gisati, Ibra Fall raw na ba noppi.
Te dégg gis rek a fi ne.
Dégg gis a fi ne.
Te Cheikh Ibra raw na ci ñaar yëpp.
Raw na ci ñaar yëpp. Moo tax Cheikh Samba Diarra Mbaye ne Cheikh Ibra moom raw na ak maasam te dee fu ko jot. Bamba ko seppi mu raw yaaram bi naam faala. Sëriñ bi woo na sëriñ Masamba Diop Sam ba mu ñëw. Mu ne ko Ibra Fall day gërëm naa ko. Te kat ngërëm li kat da koo yeyoo. Waxtaan wu gudd la ndax sëñ Masamba Diop, xam nga moom ni mu yàgg ak sëñ bi Ak ni mu xamee wax, ni ñu war a waxee ak sëñ bi.
Waaw.
Ak xam gi moo xam wax ak sëñ bi lees ciy jëlee.
Ndeysaan.
Loolu Yàlla defalal na ko ci tawféex. Da keroog wax nañ ne sëñ Masamba da ko ne ah, buñ ci yeyoo na laaj de, dinañ ci laaj. Sëñ bi ne ko bismillah. Mu ne ko ah, ngërëm li nga gërëm Cheikh Ibra di nun moom rek lañ fi doon sàkku si. Mu ne ko loolu de day lu ne ci man ba mënuma koo ñàkk a wax te nga mat ci seede. Moo tax ma di la ko seedeloo. Waaye yow ba nga làqee sama ngërëm du tey.
Ndeysaan.
Xam nga ne mos làq nga sama ngërëm bu yàgg. Loolu foofu jaar nañu foofu. Waaw. Boo gisee sëñ Moulay Bousso moom sëñ Mbàkke Bousso ne xat baaya as sayxa xidman xaadiman fatinan yaqi ridaahu wa anhu yaxmilul kulafa. Ku jaayante woon ak sëriñ bi la bu yàgg-yàgg, moom maam Cheikh. Di ko liggéeyal te doon ku ñor am xel. Mbooleem ñi ànd nag sëriñ bi ba ci tubaab bi, xelu maam Cheikh Ibra Fall yéeman na leen. Waaw, ku Yàlla mayoon xel la. Moo tax mu ne ku ñoroon am xel la. Koo xam ne dafay sàkku ngërëmam fu mu toll, di yenu nag mboolem yiñ ko togg yëpp. Kooku moom sëriñ Moulay Bousso moo ko wax. Xasit la goo xam ne dinañ ci dellu si bu soobee Yàlla. Sëriñ Ibrahima Bousso bàyyi la ci sëriñ Moulay Bousso mi ma wax léegi, ndax doomi sëriñ Bousso bi la. Moom ak sëriñ Mor Bousso Mbàkke moom borom saam, sëriñ bee leen digalan ñu wëllërante ak maam Cheikh Ibra Fall. Moom sëñ Ibrahima Bousso, moom sëñ Ibrahima Bousso ak sëriñ Afe Bousso ak soxna Awa Bousso, waaye juru sëriñ Fallu, ñoo bokk sëriñ Bousso bi ak soxna Mati Ñang. Sëriñ Ibrahima Bousso moomu, li mu mujj dénk ak njabootam, nga xam ne da ko bind ci suuf, koonoo ko Cheikh Ibrahima Fall. Loolu la leen wax. Sëñ Ibrahima Bousso moomu mooy waajuru sëñ Alaaji Tamba Bousso mii jur sëñ Fallu Bousso Tamba. Borom xam-xam boobu, macha Allah, te xam boppam loolu, ndeysaan, maa ngi koy siyaare bu baax ak rakkam xaritu mag ñi. Di siyaare bu baax soxna maam Bousso moom sëñ Falilu. Seen waajur bu baax woowu. Koonoo ko Cheikh Ibrahima Fall.
Lu mu si jublu?
Loolu la sëñ Ibrahima Bousso wax, mel leen ni Cheikh Ibrahima Fall ci taalibe. Waaw. Sëriñ Basiru nee na nekkoon naa di waxtaan ak sëñ Daam Abdourahmane Lo benn bés ci taxawaayam boobu mu amee woon. Ndax ku Yàlla mayoon kàttan la, te mu sawar lool ci jàngale alxuraan ak nangoo jaamu Yàlla. Nga xam ne daawul yëg ab coono. Sëñ Basiru nee ma tudd yu tumuranke yu yéeme. Moom sëñ Daam moo tudd yu tumuranke yu yéeme. Sëñ Basiru nee ma yéem ko lool. Sëñ Daam ne ko loolu du dara. Lu may karaama la yu bokk ci karaamay sëriñ bi rek. Man léegi weesu naa 70 at te du ma yëg ab coono bu ma taxawee jàng alxuraan jëpp ci ñaari rakka. Te xam nga moom ñaari rakka la daan naafila alxuraan. Ba mu sàkkoo la mu doon sàkku ci sëñ bi te sëñ bi digal ko alxuraan. Diirub lu mu nekk loolu la nekke woon. Waaye da ko caa tegal ne ko te gënumaa yéeme Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne mi ngi taxaw temm di liggéeyal sëriñ bi ak di liggéeyal jullit ñi. Sëñ Daam Abdourahmane Lo moo wax loolu. Te mu teg ci ne te tase fa moom doomi buur yi, ñey góor ak seen doom yu jigéen yi ya nga xam ne amuñu soxla su dul yéwénal seen bakkan ak laabal seen xol. Te mu ànd ak ñoom guddi ak bëccëg, moom maam Cheikh, di yéegal seen yitte ñoom ñëpp, jëme ko ci sàkku ngërëmal Yàlla ak sàkku kër gu mujj ga muy àllaaxira. Nee na Yàlla tàggatal ko buur yëpp ak seeni kàngam ak seeni dag ak lu leen ëpp fuuf ci moritam, te Yàlla dëgëral ko, may ko kàttan ci tarbiya leen, ak muy ñeewante ñu doyo di ñi ak ñi néew doole ci ñoom. Sëriñ Basiru nee na, Sëriñ Basiru Mbàkke nee na nu yéemu ci gisub xolam boobu yi ak ñàkk a gis boppam ci jëfam yooyu, moom sëñ Daam Abdourahmane Lo, ndax li Sëriñ Basiru yéem ci moom, moom bokkul ak la muy yéem ci maam Cheikh Ibra.
Waaw.
Dégg nga wax ji?
Moom sëñ Basiru daa yéemu ci moom.
Daa yéemu ci moom, moom mu yéemu ci maam Cheikh Ibra moom. Nga xam ne kon maam Cheikh Ibra moom ku yéeme woon la kon. Mu ngoog. Sëñ Basiru ne ma sant ci amum ñi demee nii, ci jeexeeti barkeb xamuk sunu sëriñ bii ak jébbalu ko ci loxoy sëriñ bi. Boo xoolee ñi nga xam ne ñoo dund ak moom, niñ ko yéeme ak niñ ko nawee, ci ngay xamee ak matam. Te noonu la mel nag mag ñëpp. Boo xoolee diggam ak maam Cheikh Anta, Borom Gaawaan, borom Daaru Salaam ak Gaawaan, Boroom ngërëm ak dërëm.
borom Gaawaan.
Am na sax ñoo xam ne dërëm la ñuy jëkk a tudd. Waaye man jàpp naa ne ngërëm lay jur dërëm bi. Waaw, boroom ngërëm ak dërëm. Boo xoolee diggam ak sëñ Mandumbe Xabaan, diggam ak sëñ Issa Diène, rakkam ju baax ja, mu ngi ko daa wax sama rakk ju baax ji, ak mag ñooñu nga xam ne ñoom la nekkaloon. Boo xoolee rek diggam ak sëñ Mandumbe Xabaan rek, nga xool ni ñu doon dundee ak li ñu seqoon, seen diggante sori woon lool. Xam nga bi ko sëñ bi gërëmee ci Daaru Salaam ba wàcce ko, yére yi mu soloon ca fa ko sëñ bi wàccee, loolu ñuy wax yuppit, yuppit ya sëñ Mandumbe la ko jox. Yàlla dogal na keroog bi mu wàccee liggéey, sëñ Mandumbe rek moo xam fa nga xam ne fa lañ ko war a denc. Kon xam seen diggante sori woon na kon ñoom ñaar. Kon ñooñu ñëpp nag ñoo bokk yëg-yëg bu ñu aman ci maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina radiyallahu anhu. Waaye gis nga sëñ Ndaw, boo bëggee xam xel mi ko Yàlla may.
Xelum maam Cheikh.
Maam Cheikh Ibra Fall. Xel mi ko Yàlla mayoon. Ak yëg-yëg bi nekkoon ci moom. Ak dëgg-dëgg liggéeyam. Jëmale ko ci bokki sëriñ bi ak jullit ñi. Ak ni mu daa muñe lor ja nga xamee ña ko umpale doon nañ ko ko jëmale. Loolu boo ko bëggee xam, da ngay dem Ndar.
Ndar.
Ndar. Ndar ngay dem. Foofa lam fa daj ak lam fa jëf ak lam fa lijjanti, foofa ngay xamee kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu. Bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na Mbàkke Bari, bàyyee maam Thierno njaboot gi, ci la maam Thierno digal sëñ Daam ci jàngale yaxub alxuraan. Sëriñ Basiru nee na mu dëgërale ko, dajale dongo yi fa wetam, dongo yëpp fa wetam, moo ñi toll ci jàng alxuraan yëpp, mu jox leen ko. Sëñ Daam taxaw temm ca la ko war. Naka noonu sëñ Ahmadu Ndumbe taxaw ca moom itam, toppatoo murit yi ak di leen soññ ci jokkale dox ba ci yoonu sëriñ bi. Ñi toll ci sàkku xam-xam ne ca, ñi jàng xaw a raw, ñooñu ne ca liggéey ba ak tàggat bakkan. Nee na booba Cheikh Amadou Ndumbe bokk na ci ñi gën a mage ca ñi ca toppoon. Ñu taxaw temm, kenn ku ne ne ca lañ ko sant. Maam Thierno taxaw ci jàkka ja, taxawaayu kam wóotu. Ci nii ma la wax la dox ba saxe. Ca na ko sëriñ bi tërale woon, yoon wi daal di yees, murit yi bari lool. Mu ne nag Cheikh Ibra Fall booba ma nga ca Ndar. Xam nga moom bi mu jógee Daaru Salaam rek, Ndar la jawali. Waaw. Ma nga ca Ndar di sàkkoo xam mbirum sëriñ bi ak réew mu nekk, di waxanteeg waa nguur gi, te di leen biral mbiram sëriñ bi dëgg-dëgg, te di leen wax ne wóor na ko ne bu ngeen ko xaman dëgg, du ngeen déglu rambaaj yi.
Dëgg la.
Foofu la tàmbalee ab liggéeyam ca Ndar. Te ànd ak loolu lépp, ma nga daan yónnee maam Thierno ay addiya yu bari lool. Loola li ko waral nag moo di sëriñ bi da koo dénkoon muy dimbali njaboot gi ña nekk fa maam Thierno, ak dimbali képp koo xam ne ak dimbaleem war na ci bokk yi ya di jige ñaale ak xarit yi ci diine. Muy topp moom it lees ko digal. Sëriñ Basiru nee na musuma deñ di fàttaliku sëf yu diis yooyee nga xam ne Cheikh Ibra Fall daana ko yónnee mu jëm Mbàkke, ak addiya yu mag yooyee mu daan yónnee Sëriñ Mor Soxna Jaara borom saam, ngir jokk ak bokk ak def lu yiw, ngir wuutu sëriñ bi ci njaboot gi, ak mayam yu rëy yooyee mu di ko jox ñu ñàkk ñi, dogu jëm ci Yàlla, gàddaay seeni kër, yeew seen bopp ci jaamu Yàlla, bañ a dem fenn, ne fa dàkk rek ci taxawal diine ak koweel baatub Yàlla bi. Ñooñee nga xam ne ci njabootu sëriñ bi la ñu bokk, ñàkk nañu ba ñu ñàkkee sëriñ bi ka leen daan dimbali. Bari na lool lu ñu ko lor ca Ndar, moom Cheikh Ibra Fall, ak di ko rambaaje ngir muritam yu bari ak bari mag suub yi ci ñoom. Ci biir mbooloo moo xam ne lu dul saay rek nooy ak jàppandal xamuñu ko. Loolu nag metti fa ñoom. Muy muñ moom maam Cheikh ak a xajoo lor yooyee. Boole di leen jox, di leen jariñ njariñ yu bari, di leen jox ay alal. Jikkoy sang ngoog. Jikkoy sang ngoog. Wante booba mi ngi boof ci lu rëy, ci fugloonteeg boroomam, ngir ragal ko ak màggal ko. Yàggul dara Muritam ya bari lool ak ña ko topp, bari gu kawe ba jéggi dayo. Mu taxaw ci sellal leen, defar leen, dindi lu nekkan ci ñoom ci ñaawteef. Taxawaay bu mat sëkk. Mu tàggat leen ci jëf ju rafet ak ay teggin ba ñu jub sax ca loola. La mu doon yër ci suuf di ko wut a xam ci mbirum sëriñ bi, di ko wax nguur gi lu bari. Waa nguur gi la leen lëntoon ngir waxi rambaaj yi ci mbirum sëriñ bi. Waa nguur gi dal di wóolu ayu sëriñ bi. Ñu xam bu wér ne àdduna tax koo jóg. Ñu mujj di ko déglu moom maam Cheikh Ibra Fall. Bu leen wooyee jëme ci gëstu mbir ma. Ba loola mujj bijji leen jëme ci dawtal seenub gis, seetaat ay jeexitam ci mbirum sëriñ bi. Mbir ma daal di woyof toy. Ba loolee nag ca la ñibbiseem amee.
Ndeysaan, ci géej gi.
Ca géej gi. Nii la maam Cheikh Ibra nekke woon Ndar. Lépp lu mu fa nekke woon, dellu ci defar. Ab defarkat la woon. Moo tax bayit yooyu nga doon junj ci njalbeen gi.
Waaw.
Moo doon ko wax.
Waaw.
Cheikh Bamba moo di ngën ji gaar. Suñu yoon yi moo di ak saxaar. Cheikh Rafal di chef de gare. Yàqul fa gaar ba day defar. Ku bëgg a àgg ngën ji gaar, waroo saboote chef de gare. Nde soo amul billet saxaar, mu dem nga des ci xoole far. Aw sant moos ko muy sa baay. Boroom a gën sa néeg nijaay. Sawru doomi Seynabu Njaay. Fall la sant mooy sunu mbër. Wax naa feneen ne Bamba kër ci biir lëndëm la làmp nit ñi gis jëmmam. Mu naa ko làmp Fall ndaxam bëggoo lu dul ma feeñ ba sar. Cheikh Ibrahima ngi noonu.
Hey, Cheikh Ibrahima. Moom de xam naa ne.
Xam naa ne.
Waaw.
Moom dañoo doyalul. Lii de kàggu la, lii ku ko mool am
Déet, moom kay lii dama yaakaar ne bu jógee, dama yaakaar ne bu jógee fii kay faaw nag moom.
Xam naa ne moom.
Waaw, mënut a ñàkk kat. Lii kat moom.
Gëstukat yi moom fi mu ne nii. Ma ne ko gëstukat yi fi mu ne nii moom.
Waaw, kontaan nañ
tey. Buñ fi jógee am na lu ñu root, sëñ Mamour.
Waaw, tey moom ñu bëri bëgg nañ.
Ci xam-xam bu rafet
bi. Ci ñi gëstoo ko topp. Waaw. Doon topp jotaay bi daal. Ñu ci bare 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 tey seen xol sedd.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Waaw.
Ah, mag de daa naqaree waxtaanee.
Waaw, dafa am solo lool.
Rawatina nag mag moo xam ne moom daa nëbb boppam.
Waaw, li nga Li nga indi si taarixu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Riche na, am na solo.
Lool, lool.
Te tegu na si xam-xam bu leer nañ. Wax dëgg Yàlla, dunduk Cheikh Ibrahima laataa moo ñëw si sëriñ bi. Mooy ni nga ko waxee. Dundam, étape bu dundam bu nekk, maanaam ab lu ñu mën a jàngat la.
Dëgg la.
Laataa moo egsi si sëñ bi, fi mu jaar yëpp. Ba mu egsi si sëñ bi, jaayante gi. Jébbaloo ak jaayante. Ba mu jébbaloo jaayante ba noppi it, takk laxasaayam ne mu doon liggéey biir kër sëriñ bi. Ba nu mu noppee si liggéey bi, sëriñ bi gërëm gu wër gi mu ko gërëm. Ba seede ndoo ko ay ñoñom. Noppi yebal ko Ndar. Ndar jamono jooju nga xamante ni looy xalaat si ñu war a mën a yorum réew, wala réew mi nu mu tëddee, ñëpp a nga Ndar. Mu taxaw fa taxaw bu rafet, wax dëgg Yàlla. Ba tey jii nii nu mu defee kéem kàttanam ba sëriñ bi rambaaje yooyu amoon diggante ak sëriñ bi lépp jeex. Sëriñ bi dellu siwaat. Dunduk Cheikh Ibra bu wër. Li moom maam si maaw dama yaakaar ni pàcc bu njëkk bi la. Waaye bàyyi sunu bàyyi Baye Amar Kane moom faaw mu ñëwaat
rek. Waajaat sax. Day waajaat fi ne nii kay xanaa dama
Waaw, faaw mu ñëwaat ndax ñu ngi si catal jotaay li. Ndax dafa neexoon di ko déglu lool. Waaw, xam naa ci fan ngay tëjee rek.
Fu may tëjee rek. Kon de xam naa léegi amoon naa yéene lool indi xasida goo xam ne sëñ Cheikh Abi mën a wax léegi moo ko bind.
Ah kañ, bismillah.
Ak itam amoon naa yéene itam indi marsiya sëñ Moulay Bousso bi nga xam ne dafa résumé maam Cheikh moom.
Xaj na ci, xaj na ci.
Waaw.
Kooku moom danañ ko def. Waaw. Moom mënta ñàkk.
Waaw. Maam sëñ Moulay Bousso, bi maam Cheikh wàcceeb liggéey, la jël xalimaam wax ne: walal kiraamu wa waalal husnu yaa asafa ala samiyi xalilillahi man sarufa. Ne gaa yu baax yi day dëddu nañu. Njàqare it jublu si na. Man de woo naa njàqare ci demo ki nga xam ne mooy turandoo xaritub Yàlla ba, di sunu maam Ibrahima mi nga xam ne mbiram lu yëkkatiku la, mbiram lu kowe la. Akrim bihi min muridin haasa martabatal asyaaqi barran sadoqan bil huda kulifa. Yéem naa tedd ngay am murid boo xam ne làq na darajay sëriñ si. Sëriñ sëpp bu ñu dajee làq na seeni daraja. Di ko baax, di ko dëggal koo xam ne dañ koo toggalee ko njub.
Mu teg ca bayit woowu ma waxoon léegi: xat bàyyi a sayxa xidman xaadiman fatinan yabxi ridaahu wa anhu yaxmilul kulafa. Ku jaayante woon ak sëriñ bi la bu yàgg-yàgg, di ko liggéeyal, te doon ku ñor am xel, koo xam ne dafay sàkku ngërëmam fu mu toll, di yenu nag mboolem yañ ko togg yépp. Waafaahu isduruhu samiinu muntasirun fa ahkama nasma bi taqdimi muxtarifa. Doonoon ko matal kóllëreem ba nga xamee ne mel na ni wurus wu feeñ wu tasaaroo, nekkan ko xereñ am nas ci ak jiital gu ñu xam goo xam ne dañ ko koo jiital. Fillaahi jaahada yaqfoo isra xaidihi ilal huda wa anni min haadi man arafa. Doon ko jihaad ci Yàlla, koo xam ne fu mu toll ma ngay xeñtu jeexiti womat katam di Seyxul Xadim mi koy womat jëme ko ci ak njub, di ko teg ci aw yoon. Raqaahu min baadi ma rabbaahu mutxifuhu bima bihi min miyaahil xaybi xat xarafa. Nee na sëriñam boobu di ko teg ci aw yoon, yéege na ko gannaaw ba mu ko tarbiya, moom mi nga xam ne mooy ki ko tànn ci la nga xam ne mosal na ko ko ci lim ko tàngal ci ndoxum xaybu. Daal di ne: man bil tariixati yusji nahwaha nafaran wa man yuridu xuluban xufalan xulufa. Ana fan la yoon wi jëm? Ku deeti jàjj mbooloo di leen ci dugal. Ana kan mooy leeralati ay xol yu sàggan, di leen farluloo, maanaa di leen soññ? Wa man li xidmati jambi seyxi muhtasiban yaxtaaduha waladul aqraani ma daufa. Ana kan mooy liggéeyati liggéey bu sax dàkk ci wetu sëñ bi ngir sàkku tuyaaba? Koo xam ne da koo aada woo, te loolu doxul diggam ak bokk yaag ay dëkkandoom ci la ko war ci ñoom. Kon loolu mooy li sëñ Daam Abdourahmane doon seede. Mu ngoog, li muy def ci li ko sëñ bi sant, li muy def ci li muy def te Yàlla tax, doxul digganteem ak li mu war a defal bokk yi ak xarit yi ci diine. Moo tax mu ne: man lil iyaali buidal xilli, man li sawil haajaati, man lil yataama baxdu wa duifa. Ana fan la njaboot gi jëm gannaawam, moom xarit bii bu demee? Ana borom aajo yi fan lañ jëm? Ana jirim yi fan lañ jëm? Ana ñu lompañ yi fan lañ jëm?
Bëri bëri woon.
Nga xam ne kon moom jaboot la woon ju yaatu gannaaw. Fa haasa ya rabbi Ibrahima ahsana ma jaasayta abdan wa barik fii lati xalafa. Yow sunu boroom, Yàlla na nga fayanteeg Cheikh Ibrahima Fall ngën jaa rafet ci lépp loo xam ne da nga ko fayanteeg sab jaam, te nga barkeel ki nga xam ne moo ko wuutu. Allahu akbar. Ki nga xam ne moo ko wuutu ba ci sëñ Amdi mii fi nekk. Waaw, ko wuutu rek na nga ko barkeel. Nee na mi ngi génn àdduna ci 5 fan ci weeru Tamxarit, ci waxtu gee, ci atum 1930 ci gàddaay gi, ci hijriya, ci miladiya. Nee na ci la xarit boobu rañaan jëm ci boroomam, woon gannaaw àdduna. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Loolu la sëñ ki nga xam ne mooy sëñ Moulay Bousso wax. Waaw, sëñ Cheikh Abi nag ab jàngalekat la, ku laabir ci xam-xamam la, waaye ku sopp mag ñi la.
Sëtub Cheikh maam Cheikh Ibra Fall.
Sëtub maam Cheikh Ibra Fall boobu, sëtub Sëriñ Balla Coro boobu, sëtub Sëriñ Fallu boobu, sëtub maam Cheikh Ibra Faati boobu. Kooku mooy sëñ Cheikh Abi. Daa sopp mag ñi, waaye da leen def nawle. Daa jël xalimaam ne: yow mbokk daara mi, bul sàkkooti kenn ku gëm ku mel ni làmp ki gaayam di deefi. Ne moo mat a xam. Ku mel ni làmp ki gaayam, nee na deefi. Yow mbokk daara mi, bul sàkkooti kenn ku mel ni moom. Maa fil xalaa'iqi turran man yusaabihuhu, ci dëggal ak sopp ak jëf, fonk lool sëriñam. Maa fil xalaa'iqi, amul ci bindeef yi, turran mboole seen man koo xam ne yusaabihuhu, def na ko nuróoleeg moom. Amu ci. Ci dëggal ak sopp ak jëf ak fonk sëriñam. Nee na yooyu amu ci moroom. Ngir maarifa ak baatina xam-xam la làq di wéy, di gis ca ceew ci yàqiinam, làq nag ngërëmam. Mu ne yow mii nituk daara, bul gëstooti xaybu te xam laa ya'lamul xayba illa Allahu, kon da nga yem. Yow nituk daara ki, Bul gëstooti xaybu. Mooy li ma waxoon ci njëlbéen gi ne buñ leen bëggee waxtaane, nañ leen bàyyi ak seen i may ak seen i sañ-sañ ak seen i jagle, te waxtaane seen i juddoog seen i jikkoog seen i jëf. Loolu ci la ñu mën a jariñu. Mu ne minhum xasas naa wa minhum teg ca deesu ko wax. Mooy man lam nax sus xamal te lëm gëmm xam leen lool du xaybu te gëm. Mbaa Yàlla sañ-sañ ak may jagle ak lu ni mel, maandul ci yooyu. Wax jàngoo te bul gëstooti lee nga wedam. Am na loo xam ne ku ko gëstu, wedam rek a cee tege. Waaw. Laa tax fu ma lay sa Yàllaay wax te bul jaxase, bul jaawaleeti lu lëndëm ak lu leer. Na nga xam. Jamono jii nu nekk nag, yi ñuy jaawale bari na lool.
Lool lool sax.
Te yi ko nuru te doonu ko it bari na.
Waaw, bari na lool.
Waaw, yi ko nuru te doonu ko bari na. Moo waral sax jaawale gi. Mu ne nag yaral xafaaya bi aynil xal bi saahiratan, ku mel ni kii roy ko ndax dox tànkam ya mooy tax a am. Yutiihu mawlaahu fil ahmaali moo gën a doon, ndax Yàlla kat ne ku jëf lay fay te yéene ndaxam. Bi xidmatin aw bi hubbin daama mun dafi an nax wari daa seyqihi bil isni moo jara am. Li wàcci mawlaahu xasdan bil iradati tey bantub murit yi, buntub murit yi di lampub yoon wi raw ca kanam. Te loolu mooy xasabu subaaqi moo ko yeyoo fa góor ñu baax ña tëlee la naari xel wa di dem. Xanaa kooku moo raw ñëpp kon. Mooy li ma waxan ci njëlbéen gi rek, ñi ko tagg ñëpp ci raw gu mu raw ak maasam. Lii Serigne Moussa Ka wax na ko. Waaw, mu ngoog, wax na ko Sëñ Tuubaa. Lefum Yàlla mam xalal rijaalam ya fañ tëlee la Cheikh Bamba naalew xel. Li lee tax mu raw Tuubaa. Moom la Sëñ Cheikh Abi ne, te loolu mooy xasabu subaaxi moo ko yeyoo. Fa góor ñu baax ña tëlee la naale xel wa di dem. Kon bu Sëñ Basiiru ne ma nga bokk ca jàmbaari Pastef ya ba xaw a mel ni sëriñam ba. Mu ngi noonu. Sëñ Cheikh Abi teg ci ne ak taalubeeg mokk ak sellal woyof rafetal, loolee la wuuteeg ñu baax ña, moo fi jàngale gëm. Laa yag nisul maala wal anhaama mooy lu mu am jox sëñ ba addiya ngir baatin ba mooy la mu ñam. Nee du denc alal, du denc jur. Lu mu am rek jox sëñ bi. Di xeetilee fii te mooy jëf jël. Du yóbbalu fee lu jëm ëllëg ngir texeeg foofee ba ñëpp fa am. Loo dégg maam Cheikh wax ko, boo ko seetee rek day delluwaat ci Alxuraan. Jëf jël. Man amila saalihan fa li nafsihi. Mu noonu. Wa fil jihaadi sujaahun kaffa tarfatahu hanil haraami la rombe gaa yu baax yi ma xam. Def tudd Yàlla di waaram, def ndigal di nosam, dëggal di ak laxasaayam, bàjjoo moo rëy ndam. Xoolal yett yooyu. Def tudd Yàlla di waaram. Def tudd Yàlla di waaram. Sëñ Jaay Taal mi ngi tudd léegi.
Waaw.
Loolu daana ko yéem. Nee na waxtaanu murit.
Waaw.
Lu mu xumb xumb, nga xam ne xasida ak Alxuraan jaa ngay jolli. Waaye buñ nee maam Cheikh rek, xel yëpp ci laa ilaha illallah lay dem.
Lay dem.
Kon def na tudd Yàlla muy waaram.
Kéemaan la.
Waaw, laa ilaha illallah. Mu ngoog, def tudd Yàlla di waaram. Def ndigal di nosam. Dëggal di ak laxasaayam. Bàjjo moo rëy ndam. Du def lu dul ndigal it di jëf lu sell te yiw. Fal isnu sartun ci nangul jaam bi mooy la mu xam. Laa taf'alu shay'an bi xayri isni fal isnu sartun fi xabooli sa'ni. Mu ngoog. Te mos la def njombe. Yat wii kulla mafxaratin. Fa naa la maa naa la, ndax Cheikh Bamba mooy ka mu gëm. Waaw, moom taxañ na ndam yëpp. Waaw, fa naa la maa naa la. Ne ko nag jaa jëf sigil dalal sam xel, kañul amuloo morom ci yoon wi, damul Cheikh Ibra raw nga ko gëm. Ngoog daal li ma la ne nag moom laabir la, borom xam-xam la, waaye nag laabir gi da koy jëmale ci ñi nga xam ne sañ na leen a digal, mbaa mu sañ a lamisoo ak ñoom. Mu daal di ne Baay Faal bi saw sa sa rëy. Baay Faal bi saw sa sa rëy. Bul wax lu bon bu ko def. Del tudd Yàlla, di jëf tey roy, di sàkku ngërëm. Jaayante. Dégg nga ko de.
Waaw.
Gàttal mébét. Ak xër. Te doylu. Te doyloo Yàlla. Wakiirlu. Doyloo sëñ bi ngir mën a am. Teg ca nag ne sëriñ bi doy nanu. Doyloo nan ko.
Képp ku am sa yëf fabal, soxlawun lut sëñ bi ak la mu am. Taalibe ngoog.
Tubarkalla.
Soxlawun lut sëñ bi ak la mu am.
Est-ce que
Ndax ne murit laa yuridu xayruhu abadan. Jàppal sa pas-pas te bul fo. Dëgg lay tax a am. Jëf jël lu wér la. Te jëf juy takku moo mat a wut. Jëfal te bul xaddi, bul yokkeeti, bul ko xalam. Ndax xidma moo di yaxantu. Gog lu wér la te duun. Ci seen alal ak ci seenu ñaq, sax ci te gëm. Jihaad ju mag jii du luy lor nit, du rëy, du xuloo. Day xeetalee fii ba fee, mooy jëf di sàkku ngërëm. Takkul, fasal, laxasul te feddi leeti, te bul juyoog ndigal, bul di tàyyel ni malaaka mu gëm. Baay Faal bi fàttalikul, xam lul xeraw lu xalam, zakir la buur ba waxoon, nee kat njariñ la ndaxam. Te xam ki ngeen di liggéeyal, xam li leen tax a jóg. Bul faale silmaxa, njàccaar nee na jar di xam. Xam naa ne xam ngeen. Walakin fàttalee di jariñ. Ku gëm te xam Yàlla xàmmee it li doon njariñam.
Ndeysaan.
Yéen seen sixaar moo di fulla ak fayda. Bañ di xuloo. Te bul ragal bañ a faale kuy xuloo ku gëlëm. Ak taalibe yi lii di ay teggin di yar. Te nga gëm Yàlla ak yonent bi ak sëñ bii di roy ña ko xam. Di bàyyi ay tere. Def lim digle soo ko manee. Ngir ay mayam kat da koy jaay boole laa ki ñoñam. Ngir Yàlla kat ne ku jëf laay fay. Jógal te xalam. Farlul di jàpp sëriñ bii ak ndigal la nga am. Ngir waf alul xayra ak maa taf aloo yi la kañ. Man jaa a man amilaak yooyee da ngay gën a xam. Xoolal li mu dajale fii.
Ndeysaan.
Waf alul xayra laallakum tuflixoon. Wa ma tafalu min xayrin ya'lamhu llahu. Man jaa bil hasanati fa lahu asru amsaliha. Man amila salihan fa li nafsihi. Yooyu la boole ci woy wi. Ngir waf alul xayra ak maa taf aloo yi la kañ. Man jaa man amilaak yooyee da ngay gën a xam. Te lii du ay nax, du ay caaxaan, ni sell la soxlaak maandu sax ci di sikkar ak di jëf di xalam. Te nee ku jëf bu la koy fay, bu la koy fay kat nga rus te xamoo kemam, da ngay rëccu am day law di gis la nga am. Kon farlu leen, xeeb la ngeen jëf, xam ne loolu du doy foofee, na leen Yàlla fay te ful ko muy ngërëmam. Te Yàlla may nu ci barkeb Seex Ibra lu wér, ci ay mayam ak i barkeem, boole koo ki ngërëm. Te Yàlla fay leen te fay Seex Ibra, fay sëriñam, te fay ku leen xam liggéeyal leen te am ngërëmam.
Amiin.
Waaw.
Amiin.
Mu ne nag sëñ bee ki xam fa mu jëm, xam fa mu jëmeeti ñoñam. Ñi aw ci ay ndigalam tey jëf ba làqi ngërëm. Sasam wi mooy jaamu Yàlla, xam lu diglu ndigal, teggiinu tey jëf lu baax, liggéey te sàkku ca am. Sellal te bàyyi tereem yii, boole kook rafetal, te def ko ngir Yàlla miy fay, boole koo ki mayam. Te ngay durus Alxuraan ak tur yi Yàlla jagoo, ak ay xasiida ki ñaanam yépp, ndaxte nga am la Yàlla wax ca ku jëf neekat yudaa'ifuhu liman yasaa'u, te yaatu Yàlla deesu ko xam. Misaal ko ci fepp wuñ ji, suul ko tooba ma sax, te ay gubam doon duun ba mat njël, farlu leen te xalam. Xoolal jooju aaya ni mu ko indee. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi. Waaw, mu ngoog. Loolu la wax foofu. Seen jëf ji làmboo na pas-pas, sellal ak rafetal, te mooy liggéeyal sëriñ bi, fonk loolu ndigalam. Bul topp ñiy waare ak ñiy weddi tey gëlëmal askan wi, tey xaali ci aaya ak yeneen te nga gëm te nga xam. Nga ko moom day tontu jamono sax. Bul topp ñiy waare ak ñay weddi tey gëlëmal askan wi, tey xaali ci aaya ak yeneen te nga xam. Ne kat ragal Yàlla des koy fas ci xol te nga roy ca gaa yu baax yi awoon ngir mii ba làq ci ndam. Wéerul te topp ki lay leeral te xam fa mu jëm. Moo gën palam too ko roy ñiy weddi ak ñi gëlëm. Ku yor tumam kët ba gis njàccaar ju xam fa mu jëm, na toppi tànkam te roy koo roy ba miinu xelam. Kii door a sóobu ci am lef ak kalab li wéy, kay waaj a déqi ni roowuñ ñoo ka teer ca kanam. Jàngal sa doom Alxuraan ak xam-xam ak la ko war ci diine ak tarbiya ak liggéey la koy tax a am. Ndigal yi ak jagle yaak mayam ya lépp la lëm, lépp la làmbooy sariya ak aqiiqa ak maarifa ak la ñu lëm. Wasalli rabbi salaatan lantihaa laha ala nabi te gërëm Cheikh Bamba may ña ko gëm. Loolu la sëñ Cheikh Aliou wax.
Tubaarkalla.
Jàngalekat la.
Yàlla sa borom yàggal lool waay.
Waaw, xetal waxtu wi.
Waaw.
Waaye buñ ko toppan benn benn, ay njariñ yu bari la moom la tegale foofu.
Moom kay faaw Baye Omar
yu baree bare bare.
Mënta ñàkk, mënta ñàkk Fall.
Baye Omar, faaw nga ñëwaat.
Maam Cheikh bokk na ci ay waxam. Xam nga moom, boo demee ci téere bi sëñ Moudou Ablaye Fall dajale.
Waaw.
Téere boobu mos naa koo bind ci sama loxo. Bind naa ko, ñu mool ko sax. Xam nga maam Cheikh ma ngi cee wax naan ñi mu nekkalan, bu ngeen dooni yaaram.
Waaw, lu ma wax.
Lu ma wax da ngeen koy bind.
Baye Ibrahima Thiam la ko waxoon.
Mu nga ko loolu.
Jërëjëf.
Moom bokk na ci ay waxam. Maam Cheikh nee na: laysal quwwatu bi kasratil fi'li. Nee na njàmbaar nekkul ci bari jëf. Innamal quwwatu man malaka nafsahu inda al xadabi. Nee na njàmbaar ci koo xam ne bu meree moom boppam, bu meree moom bakkanam, mooy boppam. Mu ne laysal jamaalu bi husni siyaabi. Nee na taar nekkul ci yére yu rafet. Innamal jamaalu man ahsana niyata fi qalbihi. Nee na ki rafet mooy ki rafetal yéeneem ci xolam. Nee na kooko rafet. Mu ne laysal xaqlu bi kasratil kalaami. Nee na déet xel nekk ci bari wax. Innamal xaqlu man xadama maaluhu fi xabrihi. Nee na ki am xel mooy ki jiital alalam ci bàmmeelam. Nee na kooko am xel. Laysal faqiru bi sababil adami. Nee na ñàkk ni sababuwul ci, maanaam faqir sababuwul ci ñàkk. Waaye mi ngi sabab, innamal faqiru man faqara fi yawmil xisaabi. Bésub rek la ba ka amul dara, nee na kookoy faqir. Laysal yatimu bi sababi aw abawayhi. Nee na jirim nekkul ci ñàkk ñaari wayjur. Innamal yatimu man adamal ilma wal adabi. Allahu akbar. Nee na jirim mooy ki ñàkk xam-xam ak teggin. Nee na kookoy jirim. Laysal fiqhu bi kasratil kitaabi. Nee na fiq nekkul ci bari téere. Innamal fiqhu man yaxmal li wajhil jalaali. Nee na ki am fiq mooy kii jëf te Yàlla tax. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin.
Amiin yaa Waaw, moom de xam naa ne.
Barke Borom Tuuba. Waaw.
Li moom amul dara luñ ci rek sëñ Mamour moom daal. Xanaa tàggoo rek ca sant bu baax a baax nag. Soxna Mariama mu Jaxate.
Waaw.
Di ko ziar bu baax a baax moom.
Soxna Mariam.
Soxna Mariama, waaw. Mu sëñ Bas Jaxate, di ñaan sëñ Basiru Jaxate sunu borom.
Waaw, ndeysaan, yaa ngi koy wax léegi, waaw, moom.
Ndeysaan, xam nga yére yi ñu def café gi tey.
Jara soññ.
Moo ñu ko féetale.
Waaw.
De boole si ay togg saa su ne. Reer yu am solo diñu ko
Mariama Jaxate moom soxna Basiru Jaxate la.
Waaw, nu ngi koy ziar bu baax a baax.
Noo ngi koy ziare, noo ngi koy jaale borom këram boobu. Te di ko ñaanal moom itam, di ko sant bu baax.
Amin, amin, amin.
Soxna Maam Fatou it kafeem gi daa neex lool.
Waaw, soxna Maam Fatou, soxna Maam Fatou Sey de, xam naa ne tey moo waajal café gi rek.
Soxna Maam Fatou Sey.
Ah, Maam Fatou Sey de joxe na lu mu bëgg de.
Waaw, mu nga.
Joxe na lu mu bëgg.
Moom daa bokk ci murid yi ñuy boole Sëñ Aliou Badara ñu ànd liggéey.
Waaw.
Surtout Alaaji Boy Sey rek.
Surtout Alaaji Mbay Sey, suñu góor gu baax googee. Moom it Yàlla na ko Yàlla fay. Baye Mbay Sey. Mag mu baax mu Yàlla joxoon teranga. Mu delloo lépp ci sëriñ bi. Ndeysaan, noo ngi koy siyaare bu baax, siyaare Babacar doomam ak mbokk yëpp.
Ak mboolem njabootam rek.
Waaw, di dellu di siyaare njabootu maam Cheikh Ibra Fall ni nga ko waxee woon. Ñu ngi siyaare buntu kër yi maam Cheikh Ibra Fall yëpp. Beral siyaare nag sëñ Ngunda Fall. Moom sëñ Bassirou Fall alxuraan. Moom itam di nit ku baax. Ku am kóllëre.
Lool.
Teg tànkam fa ko waajuram ma tegoon.
Waaw.
Mu ngi koy siyaare ak rakkam yëpp, sëñ Cheikh Soda. Siyaare itam sëñ soxna Soda Jaxate.
Waaw.
Moom sëñ Bay Jaxate. Soda Baye Fall.
Moom soxna Aminta Fall.
Moom sëñ Aminta Fall moom Cheikh. Mu ngi koy siyaare bu baax a baax.
Sëñ Ngunda Bass fi ne mi ngi Espagne nii sax.
Ndeysaan.
Di gën a yaatal liggéey sëñ Fall alxuraan.
Ngunda Bass. Ngunda Bass.
Waaw, ci bisu ngërëm li. Ci bisu ngërëm li.
Bisu ngërëm bi.
Ñu ngi ko doon def ci dëkk
lu jar a yaatal la, lu jar a yaatal la.
Ci siyaar Bass.
Soxna Lalla Fall Serif. Moom sëñ Asan moom maa ngi koy siyaare bu baax.
Soxna Lalla ku baax.
Moom itam wëllëre la bu baax a baax a baax.
Di santaat bu baax a baax, ndeysaan.
Siyaare njaboot yëpp rek. Maa leen gën a sant nag, man maa leen gën a sant ndax li ma leen wax naa leen lii gëj naa ko def. Gëj na maa def jotaay bu demee nii. Ndax jamono xam nga léegi am na foo wax ne boo fa tolloo, am na yu bari yoo mën a dootoo ko man.
Dëgg la, dëgg la.
Wéré di jamono ak jota di gi.
Sant nañ baax a baax.
Bare bare bare, waaye lii moom Man maa leen war a fay.
Te suñu borom yàggal la fi lool.
Amiin, bokk
amiin. Di ziar bu baax sëñ Souleymane Kane nag ak soxna Fatou.
Sëñ Souleymane, waaw, ndeysaan, sama doom.
Soxnaam ñoom nga xamante ne si lii lañ bokk.
Sëñ soxna Fatou Dioum.
Waaw, ñu ngi koy ziar
ku baax moom itam te Borom ku yaru la, ndeysaan.
sëñ Souleymane, waaw. Ca Italie.
Ca Italie, waaw. Ku bëgg maam Cheikh, ku bëgg maam Cheikh.
Soxna Fatou ku baax.
Waaw, soxna Fatou Dioum.
Waaw, di ziar bu baax sëñ Modou Guissé de, mi ngi doon topp jotaay bi.
Waaw, ndeysaan.
Moom boobu ba léegi mi ngi noos nee na. Te mi ngi bég bu baax a baax. Di ko ziar bu baax sëñ Modou Guissé, muritub Sëriñ Abdou Mama Fall Tilala la.
Waaw.
Di ko ziar bu baax, xam naa le 7 incha Allah ñu koy waajal bu baax a baax. Waaw, le 7 décembre. Di ko ziar bu baax, di ziar mbokk yi nekk Touba Suisse nag, rawatina Genève ak li ko wër. Sëriñ Aline Badara Diop ñi ngi waaj a bis bu mag le 2 incha Allah novembre. Soobee Yàlla foofu muy sikkar turu Yàlla. Waaw, bis bi ñuy tudd Yàlla ca Lausanne. Di ci woo nag mbooleem daayira yi ak fédération yi nekk France ak Suisse ak Italie, Espagne ak yi ko wër yëpp. Xam naa danañ ci gën a yaatal incha Allah. Murid yëpp ñu ngi daw le 2 décembre incha Allah, fekke ji bis boobu ñu tudd Yàlla. Di ko tàmbali ba guddi rek. Waaye njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi yëpp di ko teewee foofu ci Lausanne ci Suisse. Di ci ziar bu baax soxna Hélène ñoom.
Waaw, ñoom
soxna Ndeye Diaw ak soxna Madiaw ak mbokki taalibe yi nekk Lausanne, ku ñu tudd Ak ñoom sëñ Pape Samb.
ñoom Pape Samb. Pape Samb murid bi ak ay jàmbaar.
Di ziar bu baax a baax sëñ Baye Omar, xanaa nga defal ñu doolil ñu rek.
ngeen defal ñu Bu ko defee moom nu waajaat beneen jotaay rek te yàgg ko ànd, barke Cheikh Ibra. Amin, amin,